Leen Baay Barhama, jërëjëf Baay, war nañu. Jërëjëf Baay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Buur ne xaafizu, wattu leen, ala salawaati, ci julli juróom yi, ci julli alxamsa yi juróom. Baada ayaata mooy ngeen joxe ko fi awqaatihaa, ci ay waxtoom de. Wattu leen julli juróom yi. Lan mooy wattu julli juróom yi? Mooy ngeen def ko ci waxtoom. Wa salaati, ak julli ga, alwusta, gadaa ji diggu doomu ga. Wattu leen julli juróom yi te ngeen wattu julli gu diggu doomu gi. Julli gu diggu doomu gi nag, waaw, ñi ne mooy suba wala tàkkusaan. Hiya moom al asru mooy tàkkusaan, aw suba wala suba, aw zuhur wala tisbaar, aw xeyriha wala loolu aqwaal, am na ay wax de, waaye wax yu ci gën a dëgër daal mooy suba la wala tàkkusaan la. Tàkkusaan gi nag moo ci gën a dëgër. Kon su ko defee julli juróom yaa ngoogu. Xaafizu ala salawaat, wattu leen julli ko, ñetti julli dugg na ci. Julli gu diggu doomu gi nag, wax yi gën a dëgër ñu wutee si tàkkusaan la wala suba, muy ñaari julli. Juróomi julli yaa ngoogu. Aw jaba waral na Allahu Yàlla ala haazihil ummati ci bi la xeet asalaatu julli. Wal waajibu la war nag min asalaatu ci julli. Hiya moom xamsu salawaatin mooy juróomi julli fil yawmi ci bëccëg gi wa laylati ak guddi gi de. Julli yi nga xam ne ni moo war ci xeet wi juróom la. Waaw, ci guddi gi ak bëccëg gi, maanaam bis bu nekk rek laa wax de. Dal la tegtal naa lay ci moom ayatul quran yi, aya alquran yi, aya alquran yi, aya alquran yi tegtal na loolu. Minha bokk na ci haasi bii de. Qaala wax na ne xaafizu wattu leen ala salawaati ci julli yi. Wa salawaatu julli yi nag jamun jamu la, mbooloo la. Wa aqallul jami te lu gën a néew ci mbooloo salaasatu ñett la. Kon Yàlla boo waxee ne wattu leen julli yi, kooku ñett dugg na ci. Wa salaatu wusta julli guddi gu doomu gi, kooku ñaar ñaar dugg na ci, ci li gën a wér, muy suba ak tàkkusaan. Atafa tofal naa le ci moom asalaatul wusta julli guddi gu doomu gi de. Waaw, wa salaatul wusta julli guddi gu doomu gi nag muxtalafu wuute nañ fiyaa ci moom, ñaari julli la mën a doon, bii wala baa. Bu dee salawaat ñett la, julli guddi gu doomu gi rek comme que dañ cee wutee, foofu benn lay doon ci ñaar, bii rek wala bële. Waaw, ñaar yooyu nag boo ko boole ñett yi mu di juróom rek laa wax de. Fa xaraja mu génn min haza ci lii xamsu salawaatin juróomi julli rek laa wax de. Waaw, wa qumu na ngeen taxaw qaanitiina di way jaamu walaw di way topp lillaahi ñeel Yàlla de. Qumu taxaw leen lillaahi ñeel Yàlla fi salaati ci julli qaanitiina di way jaamu Yàlla de. Qiila wax nañ ne qaanitiina mooy lan? Ñu ne mutiina mooy way topp Yàlla. Wa qiila am na ñu ne déedéet, saakitiina mooy way noppi de. Waaw, kon wa qumu taxaw leen lillaahi ñeel Yàlla ci julli gi qaanitiina di way topp Yàlla, wala wa qumu taxaw leen lillaahi ñeel Yàlla ci julli gi qaanitiina di way noppi rek laa wax de. Lu tax loolu? Kaanoo nekkoon nañu yatakallamuuna di wax fi salaati si julli fi awwal islaam bi si njëlbéenam lislaam. Lislaam si njëlbéenam bu daan julli am nga sañ-sañu wax, dañ laan wax rek laa wax de. Wala maa nazalat ba mu wàccee haadihi aayatu bi la aaya, umiru digal nañ leen, waaw, bi sukuuti ci noppi fi salaati si julli de. Balaa ji wàccee nag ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaya ne buñ kenn waxati ci julli nañuy noppi. Qaala wax na rasul Yonent bi ne inna fi salaat naka nekk na si julli soxlan ak soxla de. Mu ne julli am na soxla bu doy. Waaw, wa salawaatul xamsu julli juróomi mukaffiraatun aji faar bàkkaar yi lañ. Qaala wax na rasul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam idaa kaana bu nekkee bi baabi ahadikum ci buntu kenn ci yéen nahrun dex yaxtasil dana sangu fii ci moom kullu yawmin bis bu nekk xamsa maraatin juróomi yoon. Hal yabqaa ndax dana des zaalika loolu? Waaw, wala boog hal yubqi ndax dana desal zaalika sangu googu min daranihi ci tilimam shay'an dara? Yonentu ne waaw, ko am ab dex ci buntu këram bis bu nekk mu sangu si juróomi yoon, ndax ci tilim dana des ci yaram bi? Qaalu ñu ne ko laa déedéet yaa Rasulallah, eh yonent Yàlla bi. Qaala mu ne kazaalika ne ko noonu la asalawaatul xamsu julli juróomi, bis bu nekk boo jullee juróomi yoon benn bakkaar du des ak yow. Mu ngi mel ni rek ku sangu bis bu nekk juróomi yoon.
Kooku tilim du des ci yaram wi rek laa wax de. Asalawaatul xamsu, julli juróom yi, kafaaratun, aji kafaara lañ, li ma bayn mun a ñeel la nekk seen diggante. Julli juróom yi daal dañuy kafaara bakkaar yi nekk ci diggante yi, mooy dañ koy faar. Kafaara gi mooy faar ko rek laa wax de. Xaatama wax nag alaaqu Yàlla tabaaraka bëri na wa taala kawe na Moussa. Yàlla dafa wax Moussa, xaala lahu, mu ne ko ata, dégg nga, dégg nga, dégg nga, onte jox nañ Muhammadan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ummatahu ak xeetam salaatan julli xëy ñoom arba rakaatin mooy ñeenti rakka. Waaye moom salaatu zuhri mooy julli tisbaar. Fi rakaati ula, ci rakk bu njëkk bi, Yàlla ne axfiru, dana mu jéggal lawum ñeen leen xataaya hum seeni ñaawteef. Wa fi saaniyati, ci ak ci rakkam ñaareel bi, tastaxfiru, dana jéggalu lawum ñeen leen almalaykatu malaaka yi. Wa man istaxfara, te képp koo xam ne jéggalul na lawum ñeel ko almalaykatu malaaka yi, laa u'adibu, du ma ko mbugal de. Wa fi saalisati, ci rakkam ñetteel bi, dégg nga, taftaxu, dana ubbi lawum ñeel leen waa abwaaba samaay, bunti asamaan. Wala tuftaxu rek de, wala boog tuftaxu danañ ubbi lawum ñeel leen abwaabu samaay, bunti asamaan. Wa yustajaabu, danañ nangu lawum ñeel leen addu'a, ñaan. Wa fi raabiati, ci rakkam ñeenteel bi nag, uhillu, dana mu wàcce alayhim ci ñoom ridwaani, samay ngërmaande. Falaa usxitu, waaw, dégg nga, falaa usxitu, du ma mere alayhim ci ñoom baadu gannaaw ga, du ma leen merewaat bu faw. Dégg nga, lu mooy falaa usxitu. Su ko defee Moussa dafa wax ak Yàlla. Dégg nga, Yàlla ne ko jox naa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam julli goo xam ne xiw wu bëriñ ci, ñeenti rakk la, te mooy julli tisbaar. Rakk bu njëkk bi danaa leen ci jéggal seen mboolem mi bàkkaar. Rakkam ñaareel ba, malaaka yi danañ leen jéggalul Yàlla, te képp ku malaaka jéggalul Yàlla rek du ma ko mbugal. Rakkam ñetteel bi, bunti asamaan dana ubbeeku ñeel leen, barke asamaan daal di wàcc ci ñoom rek laa wax de. Dégg nga, te luñ ñaanante rek Yàlla nangul leen. Kon rakkam ñetteel bi de ci ñaan wala ci ñeenteel gi sax rawatina rakkam ñeenteel bi nag, mu wàcce sama ngërmaande ci ñoom te dootuma leen mereeti ba faw. Xam nga ne tisbaar kon jar na lu ne. Yàlla ñu Yàlla defal tiyaaba yi. Bu ne fen xiftum, nem ragal ngeen, min aduwwin, ci noon, aw saylin wala yolde, mu di ndox mu bëri, aw samun wala ndog mentu, fa julli leen rijaalan, mbir mu ngeen di dox ak way tànk. Fa sallu, julli leen rijaalan, mbir mu ngeen di dox ak seeni tànk. Jamu raajilin, raajilin moo leen ay mushaatan, ngeen di dox ak seen tànk de, aw rukbaanan, wala ngeen di war. Jamu raakibin mooy jamu raakibin aji war. Haadi lii salaatul xawf moo julli ragal de. Yajuuz, dana dagan, lil xaayifi, ñeel aji ragal, an yusalliya, mu julli, raakiban, daa ji war, aw yusalliya, wala mu julli, maashiyan, daa ji dox, wa yatakallamu, tam wax de. Loolu mooy bu ragal gi tasee. Bu ragal gi tasee ba mënatu leen a wàcc julli, jullee leen nu ngeen mënee. Moo xam da ngeen war seen gawar gi wala boo da ngeen di daw ak tànk. Mën ngaa julli di wax, mën ngaa julli di dóor, mën ngaa julli takk deret du ko yàq. Waaw, rukkoo yeeg sujjóot yi nga di ko junj rek, jullem xel la daal. Fa iza amintum, nem wóolu ngeen, minal xawfi, ci ragal gi, fazkurullaha, na ngeen jullil Yàlla, sallu, julli leen, kama allamakum, comme nu mu leen xamalee, maa lam takunu, lu ngeen nekkutoon, ta'lamuuna, di ko xam de. Laaju tàng ngi noonu ci borom xam-xam yi. Na ngeen jullil Yàlla comme nu mu leen xamalee lu ngeen xamutoon. Waaw, kon nu sa xam-xam toll rek, sa jaamu Yàlla noonu la war a toll. Qabla taalimi, njëkk mu koy xamal, min faraa'id yaa ci ay farata yi, wa huquuqihaa, ak ay xaqi julli. Waaw, xam julli leen Yàlla comme nu mu leen xamalee. Waaw, lu ngeen xamutoon bu njëkk, xamu leen woon farata yi, xamu leen xaq yi aju ci wàllu julli gi lépp, Yàlla leeral ko ba ngeen mujj xam ko. Na ngeen julli Yàlla lu toll ni lam leen xamal de. Asalaatul wusta, julli gu digg doomu gi, hiya moom afdalu salawaatil xamsi, moo gën ci julli juróomi. Wax fiyat, nëbbu nañ ko, li taxaafazu, ngir ngeen wattu, ala jamii salawaati, ci mboolem julli, alxamsi yi juróom. Julli gu digg doomu gi moo gën ci mboolem julli yi. Moo tax Yàlla nëbbu ko rek laa wax de, ngir nga mën a xormaal mboolem julli yëpp.
Moo loola waral da nga ci déggee ne am na may yu bëri yu Yàlla def ci mbindeef mi, waaye daf koo nëbbu rek laa wax de, ngir nga mën a xormaal mboolem mbindeef yi. Kama uxfiyat, comme ni ñu nëbbee, laylatul qadri, guddi laylatul qadr, fi hada shahri, ci bi la weer, al mubarak, mubaraka bi. Waaw, te mooy weer koor. Waaw, dégg nga, li tuxyu, pour ngeen dundal, dégg nga, li tuxyu, pour ngeen dundal, waaw, jamia layaali ramadaana, mboolem guddi weer koor yi de. Laylatul qadri Yàlla nëbbu na ko ci koor gi ngir ngeen mën a dundal koor gi yëpp, guddi gi yëpp ngeen jaamu Yàlla. Waaw, ndax bu ngeen xamoon bis ba da ngeen xaar ba bis ba rek ngeen dàkk ko, waaye su ngeen ko xamul mën ngeen koo dàkk fu nekk rek laa wax de. Dégg nga, wa kama axfaa, comme num nëbbee, a shaxsa, jëmm ja, al waliya, bay wali Yàlla, min bayni ashxaasi, ci biir jëmm yi, li taxtarimu, pour ngeen xormaal, waaw, jamial muslimina, mboolem jullit ñi rek laa wax de. Yàlla nëbb na wali yoom ci biir jëmm yi ngir ngeen xormaal mboolem jullit yi. Yàlla nag nu ne lay nëbbee, moo tax wali bi Yàlla mën naa meloo melokaan wu ne. Waaw, fekk, waaw, loolu yow yaa ko gis say bët rek, waaye moom sori na loolu. Wa kama uxfiyat, comme niñ nëbbee, saatul ijaabati, waxtu nangu ñaan, yawmal jumaati, bisu àjjuma. Bisu àjjuma am na waxtu nangu ñaan, Yàlla nëbbu na ko ci biir waxtu yi rek laa wax de, ngir nga xormaal waxtu yëpp rek laa wax de. Wa kama uxfiyat, comme niñ nëbbee, al ismul azam, tur wu màgg wa, fi asmaa ci tur yi, tur Yàlla wu màgg wi, Yàlla nëbbu na ko ci mboolem tur yi ngir nga mën a xormaal, waaw, mboolem tur yi rek. Waaw, noonu la Yàlla nëbbee wali wu mag wa ci mboolem wali yi. Moo tax ku nekk rek jàpp na ne wali moom topp rek mooy wu mag wa rek laa wax de. Yow nag soo muusee da ngay xormaal mboolem wali yi rek laa wax de. Waaw, waaye am na nag ka ca gën a mag. Wa kama uxfiyat, comme nu mu nëbbee, al ibadatul maqbula, jaamu Yàlla guñ nangu, fii jamii ibadaati, ci mboolem jaamu Yàlla yi. Sa jaamu Yàlla yi ga ci Yàlla nangu daf koo nëbbu ngir lan? Waaw, nga gën a góorgóorlu rek laa wax de. Waaw, xam yaakaar ci bu nekk rek. Waaw, bu fekkoon ne daf lay woon jaamu Yàlla ga ñuy nangu, gañ nanguwut moom doo sonn, mën nga koo ñàkk def sax far. Bu ko defee nga al ko de. Lekkoon ngir mu nekk al abdu, jaam bi, harisan, daaji xiir, ala kulli xeyrin, ci lépp lu baax. Yàlla dafa bëgg nga wut lu baax fu ne. Waaw, loolu waral mu nëbbu yooyu rek laa wax de. Warada, rot na, annaha, ne julli gu diggu doomu googu Yàlla nëbbu ci biir julli, salaatu subi, mooy julli suba. Hada li qawlu Malik, mooy waxi Malik. Malik moom jàpp na ne julli suba mooy salaatul wusta, julli gu diggu doomu gi. Kon moom ñoom loolu lañ jàpp, maanaam waa Medina daal loolu lañ jàpp. Malik ak Shafi ak ñu ëpp ci waa Medina nee nañ julli gu diggu doomu gi mooy julli suba. Dégg nga? Dégg nga? Kon ñoom loolu lañ jàpp. Li siqaliha, ngir diis gim diis, alal nufuusi, ci bakkan yi, mooy julli gu diggu doomu gi. Wa qiila, wax nañ ne innaha, naka moom, salaatu asri, mooy julli takkusaan. Nee nañ julli takkusaan la. Woo moom na aqwal aqwaali, moo gën a dëgër ci wax yi, li wurudil ahadis yi, ngir rot ak ay hadis ak daal la yu tegtale ala zalika, ci ne moo gën a dëgër. Am na hadis yu wane daal julli gu diggu doomu gi mooy takkusaan. Mën ngaa jàpp rek ne suba la, takkusaan la. Kon muy ñaar ak yeneen ñetti julli. Yàlla wax na hafizu ala salawaati, wottu leen julli, muy julli juróomi, julli juróom yaa ngoog. Yomal xandaq, bisab xandaq, hadis bu wér rot na di wane ne julli gu diggu doomu gi mooy julli takkusaan. Ñëw na ci Buxaari, ci kitaabul jihaad wa siyar, baabu duaa alal mushrikina bil hazima. Waa ñëw na Sahih Muslim ci kitaabul masajidi wa mawaadi salaati, baabu taxliisi fi tafwiti salaatil asri. Kooku ñëw na ci rek laa wax. Lama salla, ba mu julli, a rasul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, azuhra, tusubaar, inshagalu, am na soxloo nañ, fi muwaajahatil kuffaari, si jàkkaarloo yéeféer yi, hatta xaribat, ba mu so, ashamsu, jant ba. Fa qaala, mu waa rasul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne malaa, Yàlla feesal, allah, Yàlla, qubuurahum, seeni bàmmeel, wa buyuutuhum, ak seeni kër, naaran, safara. Shagaluuna, soxlal nañu, ani salaatil wusta, wala julli gu diggu doomu gi ba jant bi so. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi dañoo yittoon mbiru jihaad ba, waaw, fàtte julli tàkkusaan, ba tàkkusaan passé mun ñoo julli. Waaw, mu ne yàlla na Yàlla feesal seen bàmmeel ya ak seen kër ya sawara. Soxlaal nañu wala julli gu diggu doomu gi de. Waaw, wal faayitatu, te julli ga leen raw, hiya moom salaatul asri, moo julli tàkkusaan.
Kooku xadisun xadis la saxiihun bu wér. Woowu moom nasun texte la ana salaatal asri ne julli tàkkusaan hiya moom asalaatul wusta mooy julli guddi gu doomu gi de. Kon tàkkusaan mooy julli guddi gu doomu gi. Noonu rek la mën a demee sax. Wallazina gaa ñi nga xam ne yu tawaffoona danañ faatu minkum ci yéen. Yu tawaffoona mooy yamutuuna, wa yazaruna te danañu bàyyi, mooy yatrukuuna danañu bàyyi azwaajin ay soxna. Fal yuusu nañ dénkaane. Wasiyatun ak dénkaane li azwaajihim ñeel seeni soxna. Wa yu'tuuna nañ leen jox mataan ak xewal maa ga nga xam ne yu mataana danañ xewaloo bii ci moom mel nafaqati te mooy dund wal kiswatu ak koddaay. Ñi nga xam ne ñu ngi faatu bàyyi ay soxna, dégg nga, nañ wut alal juñ dénk jox seen soxna yi ñu di ci dund, muy dund ak koddaay ilal xawli, ay ila itmaamil xawli, ba mat ak at ma rek laa wax de, ba at mi mat. Min mawtim ci keroog bis bañ dee. Alwaajibu jiyaa ji war alayhinna ci ñoom tarabbusu ñu muñandiku ñoom jigéen ñi. Bu njëkk lii moo doon edda, mooy jigéen daal bu jëkkëram génne àdduna dana toog at ñu bàyyil ko dund ak koddaay. Waaye loolu laaya ji njëkkoon a jàng démb fole na ko, ndax laaya ji jàngoon wane na ne léegi 4 weer ak 10 fan rek la wax de. Xeyra ixraajin mbir, ndégg nga, nekkul ñu ñu war a génne, ay xeyra muxrajaatin, nekkul ñu ñuy génne min maskani seeni dëkkuwaay. Haza li moom al aslu mooy cosaan. Jigéen ñooñu nag duñ génn. Kuy xedda dafay toog. Kaana nekkoon al maraatu jigéen tanta du dee daw awlan at kaamilan bi aji mat sëkk, wa nasaxataa mu folli ko al ayatul mutaqaddima laaya ju aji jiitu. Laaya ju jiitu daal folli na ko, léegi edda 4 weer la ak 10 fan. Fan xaraj na nem génn nañ bi anfusina seen bopp, falaa junaaha déet ak bàkkaar aleykum di leen war yaa awliyaa al mayti yéen kilifaay néew bi, fi ma faal na ci la def nañ ko ñoom jigéen ñi, fi anfusina seen bopp, min maarufin ci njëkk ak sharia. Waaw, ci njëkk sharia, ci sharia mooy lu sharia santaane de, ka tazayuni ni ki taarlu, wa tarkil ihdaadi, waaw, ak bàyyi tenji, wa qati nafaqati, ak dagg dundu ga rek laa wax de. Suñ génnalee seen bopp nag ñoom, nekkatuñ seen kilifteef, yéen loolu mënu leen ci dara de, lépp luñ def rek yéen wàcc ngeen ci. Waaw, dégg nga, buñ taarloo bàyyi tënj dund ba ngeen leen war a dund ngeen dagg ko it, ndem ñoo génne seen bopp wàcc ngeen de. Wallaahu Yàlla azizun aji not la mu fi mulki ci nguuram, hakimun aji xereñ la mu fi sana yi ci jëfam rek laa wax de. Yàlla nag moom ku not ci nguuram la, ku xereñ ci jëfam la. Dégg nga, kon nit loo ko xilif xilif bu génnee sa kilifteef def loo xam ne mënoo ci dara, yow digal rek nga man waaye wàcc nga, amoo ci bàkkaar. Nit nag buy génn àdduna ndénkaane gii mu wax jabar ji loolu foli nañ ko. Jabar kenn du ko dénk ndax day donn, te laa wasiyata li waarisin, kuy donn kenn du ko dénk, loolu jàng nañ ko. Eddawu atit foli nañ ko. Waaye nag dëkkuwaay moom war nañ koo jox ki nga xam ne mooy eddawu. Ndem jëkkër ji moom woon kër ga rek fa la war a mottalee, waaye dëkk bam jeex de, waaye dund ba nag moom warut ko, kenn waru koo dundal. Dund ba warul jëkkër ji ndem génn àdduna, Allah alal ji moomatul ko. Wal wasiyatu ndénkaane al maskuratu buñ tudd, mansuuxatun luñ folli la, bi ayatil miraas ci aaya miraas ma, mooy yusikumulaahu, laaya jooju Yàlla jàngal na fa jigéen dafay donn, kon jabar day donn, comme day donn rek kenn waratu koo dénk. Wa tarabbusul xawli, muñu ku at folli nañ ko, bi ayati arbaati ashurin ci aaya ak 4 weer, wa ashran ak 10 fan, asaabiqatu bi aji jiitu, al mutaaxiratu bi aji yéex, mu yéexe fi nuzuli ci wàcc. Dégg nga? Dégg nga, laaya ji jiitu moo mujj a wàcc. Jàngoon nañ ko waaye moo mujj a wàcc laaya ji. Laaya ji moo ko njëkk a wàcc. Laaya ji nag waaw jiitu na gaa, jàng nañ ko, waaye nag moo mujj a wàcc, moo folli laaya ji di wax ne eddaat la rek. Wa sukkunaa dëkkuwaay saabitun aji sax la laa ñeel ko inda Shaafi ci ngiram Shaafi ak ci Maalik rek laa wax de, danañ ko jox dëkkuwaay. Walil mutallaqaati ñeel na ñañ fase mataawun xewal boo xam ne ni yu'taynahu danañ ko ko jox. Waaw, bil maaruf ci njëkk, bi qadri imkaani ci kem njëkk rek laa wax de. Xaqan dana mu dëggal loolu alal muttaqina mu war ñi ragal Yàlla de. Dégg nga, ñi nga xam ne ni dañ leen fase Waaw, nang leen jox xewal guñ yóbbaale, ndax jigéen soo ko fasee rek damm xaatiram. Kon nag boo dammee xaatiram julit war nga koo jàng rek laa wax de. Allahu Yàlla kararoo baamu na ko li ma ngir mu mat al mamsuusata jigéen jëñ laal aydan ba tey is ngir al ayatu aya saabiqa bu jiitu fii xëyriha mooy jigéen jëñ laalu de. Laa jiitu daal lañ ca jàngoon mooy jigéen joo xam ne kenn sëyut ak moom, boo ko fasee war nga koo jox yóbbal. Waaye nag laa ji da koo baamuwaat ngir wan la ne mboolem jigéen ñëpp rek koo fase rek jox ko yóbbul moo gën a rafet rek laa wax de. Bul dégg nag lay fuqahaa yi di teqale naan dégg nga, waaw, jigéen ji la ak jigéen jële, jigéen daal boo ko fasee rek jox ko yóbbul, waaw, ndax looloo gën a rafet rek laa wax de. Waaw, kazalika comme nuñ leeralee lañ tuddoon, kama yu baynu comme nuñ leeralee lakum ñeel leen maa zukira lañ tuddoon, yu baynu dana mu leeral allahu Yàlla lakum ñeel leen ayaati ay kawteefam laalakum boo yéen tàqiloon ngeen xelu de. Niñ leeralee lañ tuddee woon noonu la Yàlla di leeralee ay kawteefam ngir ngeen mën a xelu, waaw, ba man cee jàngee rek de. Tàqiloon mooy tatadabbaruuna ngeen xalam ngeen xelu rek laa wax de. Alam tara istifhaamun istifhaamu taajub laajte bi yéemu la, wa tashwiqun ak nammu ila istimaai ma baadahu jëm ci déglu nekk ca gannaawam. Bu waxee alam tara rek dafa mel ni kuy laajte, waaye laajte la gu ànd ak xéemu ak namm loola. Tashwiq mooy sopp loola jëm ci déglu li nekk ci gannaawam. Bu arab waxee alam tara dafa laa bëgg wax ne déglu li nekk ci gannaaw, dégg nga, ànd ak yéemu nag. Alam yéen tey ndax doy tërul al ma ko sa xam-xam loolay firima ilal lazina jëm ci gaañ nga xam ne xaraju génn nañ min diyaarim seeni kër, wahum ñoom ulufun ay junne lañ, 4000 4000 lañ, aw 8000 wala 8000, aw 10,000 wala 10,000, aw 30,000 wala 30,000 rek laa wax de, aw 40,000 wala 40,000, aw 70,000 wala 70,000 rek laa wax de. Waaw, lu mën a xew daal alquran, waaw, dégg nga, ràññelewul lim ba, ndam na ay junne rek lañ, ñi ne 4000 lañ, ñi ne 8000, ñi ne 10,000, ñi ne 30,000, ñi ne 40,000, ñi ne 70,000. Lu mën a xew daal ay junne lañ woon. Ñi nga xam ne génnoon nañ seen kër te ay junne lañ woon, xadaral mawti ngir ragal dee, ragal dee muy mbas. Waqaa tàbbi na taawoonu mbas fi ardihim seen ab suuf, muy feebar boo xam ne waaw daf leen di dal rek ñoom ñëpp ñuy dee. Fa xaraju ñu génn nag firaaran ngir daw minal mawti ci dee de. Ba mbas mi ñëwee ñoom ñu génn seen dëkk ba pour daw dee. Woom ñoom xawmun aw nit la min bani israil ci banu israil, xawmu Hisqiil, nit yonentu Yàlla Hisqiil nabi laay kay yonentu bi Yàlla de. Hisqiil yonentu Yàlla loon bu bokk ci yonentu banu israil. Aw nitam mbas dafa xew ci, aw nitam mbas dafa xew ci ñoom rek, mbas dafa xew ci ñoom rek. Su ko defee ñu commencé nag waaw génn rek laa wax de ngir ragal mbas ma. Waaw, fa qaala mu wax allah lahum ñeel leen allahu Yàlla ne muutu dee leen. Bañ génnee di daw rek Yàlla ne leen dee leen. Falammaa farru bañ dawee hatta ba'udu bañ sori an bilaadihim seeni dëkk samaaniyata ayaamin 8 fan, xiila wax nañ lahum ñeel leen muutu dee leen. Waaw, fa maatoo ñu dee jamii'an mbir mi ñuy mboole de. Bañ dawee nag ba am 8 fan rek, waaw, bañ soree seen dëkk loolu 8 fan, waaw, Yàlla ne leen dee leen, ñoom ñëpp ñu dee rek laa wax de. Summa ahyaahum topp mu dekkil leen ci barkeeb waaw ñaan ak Hisqiil googu baada samaaniyati ayaamin gannaaw 8 fan, waaw, bi du'aa'i nabiyihim ci ñaan ak seen yonentu Hisqiil. Hisqiil bañ demee nag ba sori seen dëkk ya 8 fan, Yàlla ne leen dee leen ñu dee. Gannaaw 8 fan nag yonent Yàlla Hisqiil wax Yàlla ne ko dekkil leen, ñaan Yàlla, Yàlla dekkil leen. Saara mujj na Hisqiil, Hisqiil yadoo di ñaan Allah Yàlla wayta dara te muy toroxlu loo ñeel Yàlla hatta buy su bañ dekkil leen kullan ñoom ñëpp. Faa soo ñu dund nag daaran jamono ju yàgg, alayhim nekk na seen kaw asarul mawti jeexitu dee, laa ji doon xamuñ saw ban yére illaa aada lu mooy del na rek kalkafani comme càngaay araayatul xabiha xet gu bon alati gi nga xam ne tashummuha yaa ngi koy xencu fil yahudi ci yahudi laana ba léegi min tilkal mawtati mu ngi jugee ci boobu la dee. Mbooloom banu Israël mi seen yonentu Hisqiil la tuddoon. Mbas dafa xew seen dëkk, ñu génn pour daw dee. Bañ demee lu toll ni 8 fan Yàlla na leen dee leen, ñoom ñoom ñu dee. Hisqiil ñaan Yàlla gannaaw 8 fan ne Yàlla dekkil leen, Yàlla de daal di leen dekkil ñoom ñëpp ñu dund. Waaw, dundaat gannaaw buñ dee nag ñu ngi dundaat.
Waaye nag saa yuñ jëlee yére teg seen kaw rek mu mel ni ak càngaay, ndax jeexitu dee gi nekk ci ñoom. Yére buñ sol rek dafay dellu comme càngaay. Ba léegi xet gu bon gi ngay xencu ci yahud yi ci dee googu la jógee. Xet googu waaw moo leen topp ba léegi ñoom yahud yi. Lii dana la wan na la karaama bul Yàlla ak mujiza ak kaw yonentu bi Yàlla dana taxsiisal laaya joo xam ne am la. Ndax alquran jàng nañ ci ne ku dee du dekk. Waaw, kallaa, dégg nga, innaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzaxun ilaa yawmi yub'asuuna. Ñu dee Yàlla nettal na dañuy wax ne Yàlla delloo ñu, Yàlla ne déedéet, mukk, kenn du leen delloo, barsax rek moo nekk seen gannaaw. Waaye mujiza ak yonentu moom dana taxsiisal laay yoo xam ne am la lu matale la. La ñëpp xam mooy dee dekki moo amut fenn. Ku dee rek barsax moo nekk sa kanam, yawmal qiyaamati moo lay xaar. Waaye Yàlla mën naa may ak yonentoom wala ab waliyoom. Waaw, moom nit dee ba pare Yàlla dekkil ko ci barkeem rek laa wax de, comme ni nga xamee ne defal na koy xil fii ci alquran. Dégg nga, dee ku ko xas def dajeeyaat ak yow àllaaxira rek la mën a doon. Daje ku dee mbir àllaaxira la, waaye Yàlla mën naa may ak yonentoom wala ab waliyoom mbir àllaaxira moom mu am ko fii ci àdduna. Moom mooy nit dee ba pare Yàlla may ko nit kooku dekki di waxtaan ak moom, di dundaat ak moom. Loolu Yàlla mën na ko may ak yonentoom ak waliyoom de. Waaw, loola waral wali Yàlla yi di gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëri la leen jaaxal ci yonent bi mooy jugee na fi, ku fi jugee nag nu mën a waaw di dundee, waaw bay nit ñi di gisee ak moom. Xanaa xamuñ ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yonent yi ñu ngi dund seen bàmmeel di julli. Romb na yonent Yàlla Moussa muy julli ci bàmmeelam de. Xanaa xamuñ ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dajee na ak mboolem yonent yi daal di leen jiite. Waaw, dajeeg yonent Yàlla Moussa ci rañaan ga muy wax ak moom naan ko delluwaatal, jiite, dajeeg naag ñoom ci suuf, dajeeg ñoom ci asamaan. Te ku ne xam na ne amul benn yonentu bu ñu rob asamaan, ci suuf lañ leen rob. Waaw, te it yonentu demul ci bàmmeel yonentu bu nekk rek daje fa ak moom, ñoom ñoo ñëw fekk ko. Kon yonentu yi kay gannaaw buñ génnee àdduna mën nañoo def tasarruf googu Yàlla jagleel na leen ko rek laa wax. Naka noonu it yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën a foor de. Ndem ñoom yonent yooyu ñoo man loolu, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mën naa nekk ci barab bu ne. Waaw, rawatina ba nga xamee ne hadis bu wér ñëw na ne kenn ku génn àdduna rek yonentu dana ñëw sa bàmmeel. Waaw, te ñuy génn àdduna ci bis bi kenn xamul nu mu toll. Yonentu kenn la, waaye kenn ku nekk rek dana teew sa bàmmeel ñu laaj la loo xam ci kii, te ñoo ñuy suulandoor ci bis bi kenn xamul nu mu toll de. Mbiru karaamay wali Yàlla ak kawteefam yonentu Yàlla la, kooku ëpp na xel. Bu ko nata sa xel mi rek laa wax, kon doo gëm dara. Waaye may ak Yàlla te Yàlla dara lottuloowut ko. Lépp loo ne nit mënu ko rek da nga lottuloo Yàlla rek laa wax de. Ndax loolu nit ki defut ko, karaama googu defuñ ko ci seen kattan, ci may ak Yàlla rek laa wax de. Ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxee ne am na ci jaam yi ñoo xam ne luñ bëgg Yàlla def ko, man boobu laa noppalu, man weddeetuma dara rek laa wax de, ndax Yàlla dara tawut ko. Inna laa naka Yàlla lazu fadlin borom ngëneel la ala naasi war nañi wa minu bokk na ci ihyaa laay dundal gaañile. Yàlla ku bëri ngëneel la ci nit ñi, te bokk na ci ngëneelam mooy dundal gim dundal ñi dee nii ba pare ci barkeem ñaan ak yonentu bi Yàlla. Walakin na waaye li fi ne aksara naasi ñu ëpp ci nit ñi wahum ñoom al kufaar mooy xéeféer yi laa yashkuroon duñ sant de. Ñu ëpp ci nit ñi duñ sant, xéeféer yi nag ñu ëpp ci nit ñi. Wal xasdu lay jubluwaay min zikri xabari haawlaay ci tudd histoire gaañi le tasjiul muminina mooy encouragé jullit ñi alal qitaali ci xeex. Yàlla dafa bëgg encouragé jullit ñi ci xeex, moo tax mu tudd gaañi le. Allahu Yàlla yuridu dafa bëgg an yaamuruna mu digal ñu bil jihaadi ci jihaad, wa nafsu bakkan bi nag taxaafu day ragal minal mawti ci dee. Fa xasa mu nettali hadil xisa bi lay histoire de. Yàlla daf ñoo bëgg a digal jihaad te bakkan bëggut dee. Su ko defee nag Yàlla nettali ñuy laay ji mooy ñi nga xam ne dañ doon daw dee, Yàlla ne leen dee leen rek, ñu daal di dee ñoom ñëpp, ngir wane ne daw dee du la tee dee. Demal jihaad rek, santaane Yàlla def ko. Bu dee ñëwee daal foo nga dee, bu dee santaane googu nga war a dee ci ngay dee, bu dee waroo ci dee doo ci dee rek ba ilaa yawmi diini. Waaw, dee kenn mënu koo daw. Alladina yi nga xam ne farru daw nañ minal mawti ci dee, lamma qaala ba mu waxee lahum ñeel leen Allaahu Yàlla muutu dee leen, maatoo dee nañ jamii'an mbir mu ñuy mboole ñoom ñëpp dee nañ. Kon fanaanu ñun Kon iza qadimna, buñ demee ilal jihaad yi jëm ci jihaad ja, aw taaxarna, wala ñu des gannaaw, fa zaalika loolu sawaawun moo yem de, indamaa yahinu ci bu wàccee waxtul mawti waxtub dee. Waxtub dee moom bu ñëwee, dem ci jihaad ak ñàkk dem ci jihaad yem, faw dee tàbbi sa kaw, mënoo ci dara. Boo warul dee doo dee. Kon demal rek, santaane ndigal, santaane bi Yàlla daal, saa yu lu ko Yàlla santee defal, bul ragal dee rek laa wax de, ndax dee moom bu ñëwee rek ñëw na. Mooy lu Bahlul waxoon, xaw ma yéen ñi may xaar, ba ko Haruna Rashid bëggee rey, mu ne xaw ma yéen ñi may xaar ak ñi bëgg a rey ku waxtoom jotul ku ci gën a dof. Mu ngi leen bëgg a xamal ne su waxtu bi jotee seen kaaraange gi mënu ci man dara, su waxtu bi jotut it, waaw, ki ma bëgg a rey it mënu ci man dara de, xaw ma kuy gën a dof ci yéen. Waykat ba waxoon na ko ne iza lam tamut, man lam yamut bi sayfi maata bi xayrihi tanawaati asbaabu wal mawtu waaxidun. Ku deewut ci jaase rek dee ci leneen lu dul jaase. Xeeti dee yi moo wutee rek, waaye nag moom dee benn la. Santaane, toppal santaane Yàlla rek, bul faale leneen lu ciy tàbbi. Waqaatilu, xeex leen. Ba mu wanee ne dee bu ñëwee foo mu ñëw, ci la santaane nag ne waqaatilu, xeex leen fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, li i'laa'i diini yi, ngir kawel diineem. Waala moo xam leen anna laa na Yàlla samiun aji dégg la mu li aqwaalikum ñeel seen wax, alimun aji xam la mu bi ahwaalikum seen xaal, fa yujaasikum te dana leen fay. Na ngeen xeex ci yoonu Yàlla ngir yëkkati diineem, te ngeen xam ne Yàlla dégg na li ngeen wax yépp, xam na seeni xaal te dana leen fay. Man zal lazi, ana kan di kaaka, yuqridu dana mu lebal Allah Yàlla, bi infaaqi maalihi, te mooy mu dundale alalam, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, qardan ak leb, xasanan gu rafet rek laa wax de. Ana kuy lebal Yàlla leb gu rafet, te mooy lan? Mu dundale alalam ci yoonu Yàlla. Kon boo joxee ci alal ci yoonu Yàlla, dafa mel ni lebal nga Yàlla. Daan yunfiquhu, te mooy mu dundale alal ja lillaahi ñeel Yàlla, azza not na wa jalla te màgg na, anti bi qalbin ci xol bu sedd, jël sa alal joxe ko ci yoonu Yàlla, meroo, jàmbatoo, waaw, naqadiwul la, ñàkkoo pexe, yaa ko def rek ci sa coobare bopp, ànd ak xol bu sedd. Na nga xam ne lebal nga Yàlla, te leb moom foo ñu fay ko, bor fay rek la. Nit ko baax sax bu la lebee dana la fay, waxuma la ak Yàlla nag. Ana kuy lebal Yàlla, fa yudaa'ifu mu ful ko, lahu ñeel ko, adaafan ak ful, kasiiratan bi aji bëri rek laa wax de. Ku lebal Yàlla benn, Yàlla fay la, fay la lu ëpp lim ko lebal rek laa wax de, ful ko ay yoon yu bëree bëri, fay la ko. Lu bëri ci Yàlla nag kenn xamu nu mu toll. Alquran wax na ne wa maa utiitum min al-ilmi illaa qalilan, joxuñ leen ci xam-xam lu mooy lu tuuti. Waaw, lu tuuti loolu Yàlla wax ñu ne dafa tuuti, kenn xamu nu mu toll ngir bëri gi mu bëri ci ñun. Kon nag bu la Yàlla waxee ne boo lebee la Yàlla, Yàlla ful ko ay ful yu bëri, bëri gi dëgg-dëgg kenn xamu nu mu toll. Min asratin, 10 daal lay commencé, ila aksara, ba lu ëpp, min saba mia, si 700. Lu ëpp 700 nag kenn xamu fu mu yem. Commencé yaati comme nu mu dikkee. Kon boo lebalee Yàlla rek, Yàlla fay la fay gu kenn xamul fu mu yem rek laa wax de. Dégg nga? Tabaaraka, dégg nga? Allahu Yàlla, tabaaraka bani wa taala kawe na, min kamaali fadlihi, ci matal ngëneelam, wante naa yi ak sonne gim sonne, bil miskini, ci miskin bi, sama tuddee naa sadaqata saraxe, li waji laay ngir jëm Yàlla tabaaraka bani wa taala kawe na, xardan muy leb. Yàlla daal sarax ngir Yàlla leb la ko tuddee. Wali ma sama, lu tax mu tuddee ko xardan muy leb? Li anna al insaana, ndax doomu aadama, ida talaba, bu sàkkoo, min ka ci yow, maalan alal, wa qaala mu ne atini jox ma, aw hab lii wala mu ne may ma, laa tantaziru doo xaar minu ci moom, an yarudda mu delloo ilayka jëm ci yow, shay'an dara de. Yàlla bu la, doomu aadama bu la waxee ne la jox ma sa alal sàngam wala may ma sa alal sàngam, kooku boo ko joxee it doo yaakaar mu delloo la ko. Waaye wen qaala ne wax na la ka ñeel la ne aqrini lebal, lebal ma, tantaziru yaa ngi xaar andoo ne moom yaruddu dana delloo la ka ñeel la maa axasa lam jël. Boo ne ko lebal ma nag, xam nga ne waaw yaa ngi xaar, dégg nga, mu fay la rek laa wax de. Lebal moom, moom fay rek si def topp. Yàlla nag bu ne la lebal ma, na la wóor ne dana la ko fay. Fa li haza lii moo tax yataxaqaqu dana wóorlu al abdu jaam bi anna laa la Yàlla yarji'u dana delloo ilay jëm ci moom jaza sadaqati Fay ak saraxem de. Loolu dana la wóor ne la la nga saraxe Yàlla dana la ko fay, dana la ko delloo. Lamma samaaw bu mu ko tuddee xardan mu dib leb, moo lay wane ne dana la fay de. Wallaahu Yàlla min kamaali rafati ci mat ak yërmandeem bil miskini ci miskin bi, anzala wàcce na nafsoo boppam mahallal miskini wàcc waaye miskin bi. Yàlla yërëm gim yërëm miskin bi moo tax mu wàccee boppam wàcc waaye miskin bi. Miskin bi nga jox xaalis kat, Yàlla joxoo ko dara, waaye ba nga joxee miskin bi Yàlla ne man nga lebal rek laa wax de. Wàccee boppam wàcc waaye miskin bi, ba nga joxee miskin bi rek mu ngi mel ne Yàlla nga jox. Anzala wàccee na nafsoo boppam mahallal miskin wàcc waaye miskin. Miskin moo di soppeb Yàlla. Ñu Yàlla sopp ñëpp ci kaw suuf ay miskin lañ, ndax miskin mooy ko amul dara. Ko am dara rek di noonab Yàlla rek laa wax de, waaye ko amul dara di soppeb Yàlla. Dégg nga, góor Yàlla yëpp yëguñ ne am nañ dara ñoom. Ñoom seen jëmm ji sax amuñ ko, ñoom amuñ dara, gisuñ dara, lépp dëgg delloo nañ ko ci Yàlla. Ñoo ñooy miskin rek laa wax de. Miskin nag bi ñàkk àdduna xaalam dafa niroog xaalu waa jooju nga xam ne moom ñàkk na lépp, moom ba ci boppam sax ñàkk na ko, ba ci yëg-yëgam ñàkk na ko, ñàkk na ay jëfam, ñàkk na xaatiram, ñàkk na alalam, ñàkk na darajaam, lépp lab na, lakk na, desewu lu may inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Ñun Yàlla ñi moom te yecc ci Yàlla la ñuy dellu rek laa wax de. Loolu rek la dese. Làmmañu xaalam mu ngi naan alhamdulilahi wala alhamdulilahi alhamdu, kooku Yàllaa ko moom, jaam bi Yàllaa ko moom, moom desewul dara rek lu may lépp delloo na ko Yàlla. Kooku boo amee soxla Yàlla la koy laaj, bu jàqee ci Yàlla lay xeetali ko, te ci Yàlla lay jàq. Waaw, buy bëgg Yàlla tax muy bëgg, buy bañ Yàlla tax muy bañ, buy jokk Yàlla tax muy jokk, buy dagg Yàlla tax muy jokk dagg de. Miskin nag bi ñàkk ci àddina dafa xaw a niroo kooku xaal, ngir ne moom yaakaarul lenn lu mooy ci Yàlla rek laa wax de, amul dara moom it. Dégg nga, su ko Yàlla xetlu daal xam na ne dara du baax. Loola wala Yàlla wàccee boppam wàcce waaye miskin boobu. Boo bu góorgóorloo nag di miskin dëgg, war a darot na fi hadisi sahih, ci hadis bu wér, anna rasul na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, ma ngay wax naan inna laa naka Yàlla yuqifu day taxawal al insaana doomu aadama bayna yadayhi ci kanamam yawmal qiyaamati keroog bis penc. Laa ju xéemee ngi nii nag, hadis ju xéeme mu ngi nii, di hadis bu wérit, ñu jëlee ko ci Abu Hurayra. Dégg nga, mu ne Yàlla dafay taxawal jaam bi yawmal qiyaamati, wa yaqulu, mu ne ko yaa abdi, eh yow sama jaam, maritu feebar naa, falam taxut nii te seet si woo ma. Yow sama jaam, feebaroon naa, seet si woo ma. Haza lii sirrun mbóot la kabirun bu mag, mbóot mu rëy nga foofu. Yaa abdi, yow sama jaam, istatamtuka, sàkku naa nga leyal ma, falam tutim nii te leyaloo ma. Yaa abdi, yow sama jaam, istasqaytuka, sàkku naa nga nandal ma, dégg nga, falam tasqini, nandaloo ma de. Ah, qaala, jaam bi ne kayfa a'uduka, naka laa lay seetsee, wa anta te yow Rabbul alamin yaay borom mbindeef yi, nooy feebaree ba ma lay seet si? Qaala, mu ne ko marida feebar na abdi sama jaam fulaanun diw, wala wuttoo boo ko seetoon la wajata da nga fekk zaalika lu indi fa man. Dégg nga, qaala, mu ne ko kayfa ut'imuka, naka laa lay leelee, yaa rabbi, e yow sama borom, wa anta te yow Rabbul alamin yaay borom mbindeef yi. Qaala, mu ne istat'amaka, le sàkku na nga leyal ko abdi sama jaam fulaanun diw, sama jaam diw, sàkku na nga leyal ko, walaw at'amtu boo ko leyaloon la wajatta nga fekk zaalika lu indi fa man de. Mu ne ko kayfa asqiika, naka laa lay nandalee, yaa rabbi, yow sama borom. Qaala, mu ne istasqaaka, sàkku na nga nandal ko abdi sama jaam fulaanun diw, walaw saqaytu boo ko nandaloon la wajatta nga fekk zaalika lu indi fa man de, boo ko nandaloon fekk ma fa. Hadis bi ñëw na Sahih Muslim ci kitaabul birr wasilati wal aadaab, baabu fadli iyaadatil marid, buntu ngëneelu seeti ku feebar. Muy hadis bu wér, ñu jëlee ko ci Abu Hurayrata, mu ne yonent bi nee na Yàlla yawmal qiyaamat daf naan yow doomu aadama, feebar naa, seet si woo ma. Su ko defee nag jaam bi ne yow sama borom, naka laa lay seetsee te yaay borom mbindeef yi? Mu ne ko kanaa xamoo ne sama jaam diw feebar na te seete woo ko? Kanaa xamoo ne soo ko seeti woon dag ma fekk foofu? Loolu la hadis boobu wax ci wax jooju, la wajadtanii indahu, kon nga fekk ma foofu ci moom rek laa wax de, ndax jaam bi dafa jege Yàlla. Mu ne yow sama jaam bi, yow doomu aadama, sama jaam diw, dégg yow doomu aadama, Sàkku naa nga leexal ma, leexaloo ma. Mu ne yow sama borom, naka laa lay leexalee te yaay borom mbindéef yi de? Mu ne kanaa xamoo ne sama jaam diw, waaw, sàkku na nga leexal ko, leexaloo ko. Wallaay boo ko leexaloon, dégg nga, da nga fekk loolu ci man de. Bu njëkk ba daf ne da nga ma fekk ci moom, bii mu ne da nga fekk loolu ci man. Jaam bi bu jegee Yàlla, boo demee Yàlla nga fay fekk moom it. Waaw, boo ko defalee Yàlla nga ko defal. Dégg nga rek laa wax de, te loo defal Yàlla nag da nga ko fekk ci Yàlla. Mu ne yow sama jaam diw, Yàlla ne yow doomu aadama, sama sàkku naa nga nandal ma, nandaloo ma. Mu ne yow sama borom, naka laa lay nandalee te yaay borom mbindéef fi rek laa wax de. Mu ne sama jaam diw, sàkku na nga nandal ko, nandaloo ko. Waaw, te soo ko nandaloon dana fekk loolu fa man. Hadis boobu ñëw na Sahih Muslim. Moo tax ragal leen Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Léegi-léegi da ngeen gis nit kuy dox te wallaahi Yàlla boppam la ko jàppee. Boo ko mënul dégg nag mënoo koo dégg, waaye Yàlla rek la. Loo ko def Yàlla nga ko def. Ma ne feebar jomm na ci Yàlla, lele wala nandal jomm na ci Yàlla. Yàlla mu ngi jël melo yoo xam ne jomm na ci moom di ko askane boppam ngir ne meloob jaam bu jeex ci bopp moom la. Foofu mbóot mu réy fi. Jaam bu wax ne Yàlla feebar na rek di xéeféer, ndax Yàlla du feebar. Waaye Yàlla moom sañ naa fekk jaam bu feebar mu ne man maa feebar. Ndax lan? Ndax ñaar nekkatul fa de. Jaam bi ba mu delloo daal Yàlla jël na léppam moom. Yàlla may dellu ci Yàlla. Dégg nga? Soo nekkalee Yàlla, Yàlla nekkal la. Soo yëgatul lu may bëgg-bëggam, moom it mu yëg say bëgg-bëgg. Dégg nga? Moo tax jaam ba mu delloo ci boromam, lu ko dal rek Yàlla ne man a, loo ko def rek Yàlla ne man nga ko def. Ba mu feebaree sax Yàlla daf ne moo feebar. Ba boo ko leexalee, dégg nga, Yàlla ne man nga leexal. Boo ko nandalee Yàlla ne man nga nandal. Ndax jokk gi mu jokk ci Yàlla de. Loolu lu rëy la. Sa baaraam bi ku ko ñoppati rek naan ko ñoppati nga ma. Yow la ñoppati wala baaraam ba? Baaraam ba la ñoppati rek laa wax de. Waaye ba nga xamee ne baaraam bi bàyyi na la boppam, waa yëgul lu may yow, dégg nga, moo tax ku ko ñoppati rek danga naan diw man la ñoppati. Ni say cër fàtte lépp lu dul yow, war nga ko delloo Yàlla njukkal, fàtte ko. Yow it sa bopp rek laa wax de. Yàlla nag amul cër, waaye daal mu ngi noonu, dara génnul ko. Waaye yëg sa bopp baaxut. Boo yëgee sa bopp nag, lu ñu la def yow lañ ko def, lu la dalit yow la dal. Unzur, xoolal, ila hadal miskin, ci bile miskin, alxaqiri bi aji xeebu bi, alwaaqifi bi aji taxaw, bi baabi baytika, sa buntu kër, yatlubu, mu ngi sàkk, min ko si yow, asadaqata, sarax, waxadanta suba sa yuxaasibu ko, dana la réglé rek laa wax de. Moo tax wallaay kenn xamul ku koy réglé. Su ngeen xamoon Yàlla da ngeen ragal lu ngeen gis, ndax lu ngeen mën a gis rek Yàlla leen fay nattu ak leen jege. Su ngeen xamoon Yàlla, melentaan sax da ngeen ko ragal, ndax miskin bi taxaw sa buntu kër naan maa ngi yelwaan, suba moom miskin boobu moo lay réglé. Allahu akbar. Naan la ñëwoon naa yelwaan, joxoo ma woon, te soo ma joxoon nag, fekk loolu fii rek laa wax de. Soo ko mënul dégg rek mënoo koo dégg. Waaye yonentu moom xam na ne aw xeetam am na ñoo xam ne dañuy jëlee xam-xam ci Yàlla direct, wattaqullaa wa ya'lamukumullah. Am na ñoo xam ne waaw, ci aw xeetam Yàlla rek la ñuy nekkal, moo tax dana wax ak ñëpp rek laa wax de. Yow nag wax ji bu dul sa cër du sa cër. Wal fardu wal qardu leb aksaru moo ëpp sawaaban ci fay mi ne bëti ci may. Leb nga lebal nit ki, tiyaaba ba nga cee am mooy ëpp boo ko mayee tiyaaba ba nga cee am. Loolu nag mën na laa jaaxal, waaye li ko waral mooy rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laylata usriya, guddi gañ rañaane bii ci moom, dégg nga, wajada fekk na maktuban ña nga bind ala baabil jannati, ci buntu aljana, ne sadaqatu sarax bi asri amsaaliha, ci fukkeelu moromam la. Boo saraxee benn Yàlla fay la 10. Wal qardu leb nag bi samaaniyata asra, ci 18 la. Boo lebalee nag Yàlla fay la 18 de. Kon nga lebal nit ki moo ëpp tiyaaba sax nga sarax ko. Hadis boobu Ibnu Maaja génne na ko ci sunnaam.
Jëlee ko ci Anas bun Malik, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi gañ ma rañaanee damaa gis ci buntu aljana ña ngi fa bind ne sarax boo ko defee boo joxee benn ñu fay la 10, waaye boo leblee benn moom ñu fay la 18 de. Loolu Ibnu Maaja génne na ko. Fa qaala yonentu wax li Jibril ñeel Jibril, yonent wax Jibril na ko ajaban kawteef asadaqatu sarax yonte yaa dana ko joxe insaanun doomu aadama li waji laay ngir jëm Yàlla. Waaw, wala tarjo ta du dellu ilay jëm si moom ba faw, wal qardu sa leble nag yarjo dana dellu ilay jëm si moom, wa yakun mu nekk rek ak sa de ëpp sawaaban ci tiyaaba. Waaw, la nga leble day ñëwaat ci yow, lu tax mu ëpp tiyaaba sarax de. Xaala wax na la woo ñeel ko Jibril na ko naam waaw, al insaanu doomu aadama rubbama yatasadaqu wala boog rubbama yutasadaqu amaa ñu saraxee alay ci moom woowu te fekk moom lay sa nekkut bi haajatin di ko soxla. Doomu aadama léeg-léeg nga sarax ko sax loo xam ne bëggut ko, jël na ko rek ndax jox nga ko mu waaw, waaye soxlawut ko sax de. Waaw, walakin al qarda waaye leb nag laa yatlubu du ko sàkku sax suñ jëmmu illa ida kaana lu mooy mu nekk muxtaajan daa ji soxla de. Waaye nit moom su la lebee rek xam na soxla, dégg nga, soxla googu mu soxla soxloo xaalis boobu wala boog loolu mu la leb nga lebal kooku, loolu waral tiyaaba gi bëri de. Loolu la ko Jibril tontu. Ñëw na ci hadiis Ibnu Maaja bi, Jibril yonentu daf na ko lu waral leb gën sarax, mu ne ko ndax ki nga xam ne ni mooy yalwaan, dégg nga, waaw, ki nga xam ne ni moom ngay sarax mën nga koo sarax lum soxlawut, kii laajit mën naa laaj loo xam ne ni am na ko, waaye kuy leb moom dégg nga du leb mukk lu may ci aajo, dégg nga. Loola waral dimbale nit ci lu mu aajoo moo ëpp tiyaaba dimbale ko ci lu mu aajoowut, dégg nga. Loolu ñëw na si Sunanu Ibnu Maaja ci kitaabul ahkaam baabul qardi. Waaw, ñëw na ci rek laa wax de, man istaqrada ku leb laa yastaqridu du leb mukk illaa li haajatin lu may ngir aajo rek laa wax de. Fa li haza li moo tax kaana nekk na jazaal qardi fay ak bor ak sara di ëpp indi laay fa Yàlla min jazaay sadaqati ci fay ak sarax de. Fay ak bor daal moo ëpp ci Yàlla fay ak sarax. Waaw, waajir ummatu bi lee xeet nazala wàcc na fiim ci ñoom man jaa ku dikkee bil hasanati ci jëf ju rafet faloo ñeel na ko asru amsaaliha fukkeeru fayam rek laa wax de. Xeet bi daal Yàlla nee na ku def benn bu rafet rek ñu fay la ko 10, loolu la Yàlla waxoon. Fa qaala moo wax rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yaa rabbi yow sama borom zid dolil ummati sama xeet. Fa nazala mu wàcc nag ayatu sadaqa aaya sarax bi taati dana dikk xaddan suba incha allah nem soom na Yàlla. Mu ne masalu lazina misaalu gaa ñi nga xam ne yunfiquuna danañu dundal leen waalum seen alal fi sabilillahi ci yoon Yàlla kamasali habbatin comme am pepp rek, comme am pepp rek am an bata sax na saba sanabila juróom-ñaari gub. Waaw, dégg nga, gub bu nekk rek am 100 pepp. Yàlla nee na ku saraxe benn ñooy dundale seen alal ci yoonu Yàlla daal dañoo mel ni ku ji benn pepp mu sax juróom-ñaari gub, gub bu nekk am 100 pepp. Loolu ñaata la? 700. Dégg nga, dégg nga, juz'un benn xaaj la bi sab mi'a ñu fayee ko 700 xaaj. Benn xaaj rek nga joxe ñu fay la 700. Dégg nga, ah yonentu Yàlla nee na ko sa xeet ku si def benn ma fay ko 10, mu ne Yàlla doolil sama xeet. Yàlla ne ku def benn ma fay ko 700, mu ne Yàlla doolil sama xeet. Fa qaala mu wax rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa rabbi yow sama borom zid waaw dolli lal ummati sama xeet. Fa nazala mu wàcce haadi ayati bi le aaya de man zal lazi ana kandi kaaka yuqridu dana mu lebal ala Yàlla xardan leb xasanan baaji rafet fa yudaay fu mu ful ko law ñeel ko adaafan ay ful kasiratan lu bëri lu bëri ci Yàlla nag kenn xamul nu mu toll ila aksara ba lu ëpp min sabi mi'a ci 700. Xaala wax na rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yaa rabbi yow sama borom zid yokkal ummati sama xeet de. Teewul rek laaya jooju lu muy bëri bëri yonent bi ne Yàlla yokkal sama xeet, yokkalal sama xeet. Fa nazalat Yàlla wàcc ne innamaa yuwaffa danañu mataral assaabiruna way muñ ya ajruhum seen tiyaaba bi xeyri hisaabin ci dudu takk rek laa wax de. Ñi muñ Yàlla dana leen fay waaw Fay goo xam ne amul fu mu yem, maanaam di joxe rek, joxe rek gu amul fu mu yem. Waaw, fa qaala, mu wax moom yonent bi ne: raditu, gërëm naa, billaahi, ci Yàlla, rabbanan, muy sama borom de, gërëm naa ne Yàllaay sama borom. Ñun ñu ne wa bi islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam rasulan wa nabiyan. Ñun moom gërëm nañ l'islam di suñuy diine, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di suñu yonentu rek laa wax de. Xadis boobu ñu ngi ko jëlee ci Naafi, mu jëlee ko ci Ibnu Omar, mu ne ba Yàlla wàccee ne ñi nga xam ne dañoo dundale seeni alal ci yoonu Yàlla, danañ leen ko fulal, waaw, 700. Laaya ja mooy dafa mel ni rek ku ji benn pepp mu sax juróom-ñaari gub, gub bu nekk am 100 pepp. Yonentu def ne Yàlla doolil sama xeet. Yàlla ne man za lazi yuqridu laaha qardan hasanan, balaa jooj jeex. Yonentu ne Yàlla doolil sama xeet. Yàlla ne ñemuñ danaa leen jox tiyaaba gu amul fu mu yem rek laa wax de. Loolu Ibnu Kasir andi na ko. Dégg nga, farad yee mu gërëmal Mustafa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallaahu Yàlla yaqbidu dana mu téye, ayumsiku dana mu téye risqa wërsëg, aman yashaa'u ci ku ko soob, ibtilaan ngir nattu ko de. Yàlla daal mooy téye wërsëg ci ku ko neex ngir nattu ko. Wa yabsutu dana mu tàllal wërsëg, yuwassi'u dana mu ko tàllal liman yashaa'u ñeel ku ko neex, imtihaanan pour nattu ko. Ñàkk nattu la, am nattu la, ñaar yëpp xamuñ benn waaw solo lu mooy nga topp ci Yàlla. Koom-koom gi boo ci toppee Yàlla mu amal la njariñ, ñàkk gi boo ci toppee Yàlla muñ mu amal la njariñ, boo ci toppul Yàlla nag amul benn njariñ. Waaw, comme niñ ko waxoon rek ne àdduna lépp lu ci xew rek imtihaan la, nattu la rek laa wax de. Diplôme ba ngay am ci imtihaan nag mooy aljana wala ngërmaane Yàlla. Wa turjauna dañ leen delloo ilay jëm ci Yàlla fil aaxirati ci àllaaxira bil baasi ci dekk àllaaxira daal yéen ñëpp da ngeen dellu ci Yàlla mu fay leen seen jëf. Waaw, gannaaw bu ñu fayee jëf yi du tee dañ dellu ci Yàlla rek. Alam tara kanaa gisoo ilal malai jëm ca way tedd ya min bani israila ci banu israila min baadi Musa gannaaw Musa, kanaa gisoo ilaa qisatim seen histoire is qaalu bañ waxee li nabi ñeel yonentu loom ñeel leen huwa moom yonentu woo mooy Samwil. Waaw, yonentu Yàlla Samwil dégg nga lañ wax ne ko ibaas xebalal la naa ñeel ñu malikan ak buur, wala boog ibaas falal lanaa ñeel ñu malikan ak buur nu xaatil ñu xeex maa waan ak moom fi sabilillahi ci yoonu Yàlla le. De ñu wax seen yonentu muy Samwil ne ko falal ñu buur rek ñu ànd ak moom xeex si yoonu Yàlla. Xaala yonentu bi ne ala siitum amaana in kutiba nem fal nañ alay in kutiba nem farataal nañ aleykum ci yéen alqitaalu xeex allaa tuqaatiloo du ngeen xeex, maanaam la'allakum amaana yéen in furida isa furida nem farataal nañ aleykum ci yéen aljihaad jihaad laa taqbuloon du ngeen nangu de. Yonentu Yàlla Samwil na leen waaw yéen bu Yàlla dogalee xeex ci yéen it mën ngeen a ñàkk nangu. Xaalu ñu ne wa maa lanaa ana lu ñeel ñu la allah nu qaatila duñ xeex fi sabilillahi ci yoonu Yàlla wa qad uxrijnaa te génne nañu min diyaarina suñuy kër wa abnaayina ak suñuy doom. Waaw, bi sababim ci sababu noonu de. Waaw, xat faala def na biim ci ñoom zaalika loolu xaw mu jaaluuta niti jaaluut. Jaaluuta buur bu bewloon moo leen sonaloon génn leen waaw seeni kër waaw teqale leen. Su ko defee nag dégg nga ñu ne yonent Yàlla Samwil faral ñu buur rek ndax buur moo mën a organiser lépp. Waaw, bu fekkee buur xamut waaw mbir mi dafay jaxasoo, faral ñu buur rek. Su ko defee ñu dem xeex ak nit yi jaaloot yi de. Mu ne ko bu Yàlla dogalee xeex ci yéen ma ngeen a ñàkk xeex. Ñu ne ko defal rek danañ xeex. Falammaa kutiba bañ farataalee alayhim ci ñoom alxitaalu xeex tawallaw dëddu nañ wajabanu tañ tàppet illaa qaliilan lu mooy lu néew minum ci ñoom. Bañ Yàlla farataale ci ñoom xeex nag ñoom ñëpp ñu wane gannaaw tàppet ba mu des ñu tuuti rek laa wax de. Doomu aadama ngoogu bu wax jotee daal ñëpp mën nañoo wax, waaye bu natt ñëwee daal waaw jàmbaar yi rek ñooy des ca waar wa. Wahumul lazina mooy ñi nga xam ne abaru romb nañu nahra dex ba maa taaluta ànd ak taaluta de. Commencé yaati comme ni muy dikkee léegi balaa yàgg. Dégg nga mbooloo mu tuuti rek ñoo ànd ak waaw dégg nga Samwil ak Taaluta dem xeex ak Jaaluta. Waaw, mooy mbooloo mu jéggoon dex wa rek danañ ñëw ci dex bi. Wallaahu Yàlla alim moo ci xam la mu bi zalimina ci tooñkat yi fa mu jaazim te dana leen fay rek laa wax de. Yàlla xam na tooñkat yi te dana leen fay. Wasaala laaj na annabi yonent bi rabbuhu boromam waaw mu di Samwil irsaala malakin xebal ab buur fa ajaaboo mu tontu ko rek laa wax de. Ilaa irsaali Taaluta ci xebal Taaluta. Yonent Yàlla Samwil ñaan Yàlla mu xebal buur boo xam ne.
Dana ko fal mu mën a organiser mbir yi bañ mën a xeexi. Waaw, Yàlla yebal Taaluta nag, ñu xeeb ko. Waaw, ndax Taaluta bokkut ci famille buur yi, bokkut ci famille yonent yi. Wa qaala, wax na lahum ñeel leen, nabi um seen ab yonentu, inna laa naka Yàlla xad baasa yebal na, wax xad baasa fal na lakum ñeel leen Taaluta, Taaluta malikan mu di buur. Yàlla fal na Taaluta muy seen buur. Allahu Yàlla jaala def na Taaluta, Taaluta malikan muy buur aleykum ci yéen. Ñu xeeb ko nag. Xaaloo ñu ne annaa yakunu ma naka lay nekkee law di ko ñeel al mulku nguur alaynaa ci ñun, wa nahnu te ñun aqu ñoo gën a yeewoo bil mulki ci nguur minu ci moom. Ñu ne Taaluta nan la ko Yàlla falee suñ kaw, te xam nga ne ñun ñoo ko gën a yelloo nguur. Aadatu bani aadama, looluy aadaay doomu aadama yi. Doomu aadama yi seen aadaa ngoogu, ñoom jàpp na leen lu baax lu nekk rek famille rek lay topp, du mos a génn famille ba. Haza lii laa yasta, haza kii laa yastahiqu du yeeyoo al mulku nguur alaynaa su ñun. Ñu ne kii daal mënu nekk suñ buur. Loolu aadaay doomu aadama. Ñu ne lu tax? Ndax dafa nekkul jaamu Yàlla? Ñu ne déedéet, jaamu Yàlla la kay, waaye laysa nekkut min sibtil mamlaka di bokk ci sëti buur yi, wala min sibtil nubuwa, bokkut ci sëtu yonent yi de. Mamlaka moo di nguur, nubuwa moo di yonentu, waaye lañ ci namm mooy bokkut ci sëtu yonent yi, bokkut ci sëtu buur yi. Ndax ñoom jàpp nañ ne Yàlla askan la, fekk Yàlla romb na foofu bu yàgg rek laa wax de. Kaana nekkoon na dabaaxan di wullikatu der, moom Taaluta, xeeboon seeni bët, aw raayan wala ñu ne sàmmkat la woon. Lu mën a xew daal bokkul woon ci kilifa yi. Yàlla ne moom laay fal, Yàlla fu ne lay fale. Laysa nekkut min sibti Yahuza di bokk ci sëtu Yahuza yi, wala min sibti Rubil, bokkutoon ci sëtu Rubil yi. Sibtu Yahuza ak sibtu Rubil yi mooy Yahuza ak Rubil doomi Yaquba lañ, seeni sët. Waaw, ñoo, dégg nga, sibtu Yahuza, sëtu Yahuza yi hum ñoom ahlu nubuwwati ñoo ñooñ yonantu, wa sibtu Rubil, sëtu Rubil yi hum ñoom ahlul mamlaka ñoo ñooñ nguur. Ñaareel yonantu bu daan feeñ rek da daan feeñ ci sëtu Yahuza yi, dégg nga, buur it bu daan feeñ da daan feeñ ci sëtu Rubil yi. Ñu ne waaw, Taaluta mi bokkut ci sëtu Yahuza yi, bokkut ci sëtu Rubil yi, kon mënu nekk buur. Waasa kii kaana nekk na min sibti Binyamin, bokk ci sëtu Binyamin, mbokkam Yusufa ma, mbokkam yonent Yàlla Yusufa ma, ci sëtam mi la bokk. Dégg nga, ñoom da nekku ñoon yonent yi feeñu woon ci ñoom, nguur gi feeñu woon ci ñoom. Ak kii ab wullikat, sàmmkat, mënu nekk yonentu ci ñun rek laa wax de, mënu nekk nguur kon suñ kaw. Wala say xone yeewuñ al mamlakata nguur alay naa ci ñun. Dégg nga, ñu ne kii mënu nekk buur, doomu aadama ngoogu. Waaye yow nag bul dof ba ñu naan la diw diw la rek mënul am nangam nga gëm ko. Déedéet, may moom la koy dëggal ak la koy weddi ci leneen la, waaye du ci sëtu diw ak nangami diw. Walam yuuta joxuñ ko saatan aji yaatu minal maali ci alal, joxuñ ko alal ju bëri. Ñu ne xola faqiir la, amul dara tamit taxi nu mu nekkee buur. Miskinun miskin la, laysa nekku indoo fu moom shay'un dara. Kayfa yaqdiru naka la yaatane ala iqaamati mulki ci dëgëral nguur gi, te fekk ku ne xamul ne waaw nguur moom dégg nga du président ba, waaye nit ñi ñooy nguur ga. Yéen war a fexe rek xool nu ngeen organiser ba jox nguur gi alal mu doxal lépp. Moo tax ba léegi réew noonu lay doxee, nguur gi alal ji mi am ci nit ñi rek la ko jëlee. Moo tax moomul ko, du alalam, daf ko war a delloowaat ci nit ñi rek laa wax de. Dañ koo fal rek jox ko ko ngir mu dimbale doomu aadama yi, waaye du alalam. Ñu bëri fàtt nañ loolu. Su ko defee it lii waroon nañ cee xool, ndax Yàlla mi ñu gën a xam jël na miskin boo xam ne sàmmkat la, fal ko mu di buur. Bul tànnee président borom alal, tànnal rek ku baax ci réew mi, borom jikko ju baax, kooku mën a defar mbir yi rek laa wax de. Lu mu ñàkk-ñàkk rek moo gën. Xaala wax na lahum ñeel leen nabiyum seen ab yonent, yonent bi ne muy Samwil, inna Allah naka Yàlla istafaahu tànn na ko, ixtaaru tànn na ko lil mulki ngir nguur aleykum seen kaw, wa zaadahu yokk na ko bastatan ak yaatu, saatan ak yaatu fi ilmi ci xam-xam, wal jismi ak jëmmu de. Yàlla tànn na ko muy seen buur, Yàlla may na ko jëmm ju yaatu ju dëgër, may ko xam-xam bu yaatu, moo ëpp leen xam-xam de, kon moo gën a yelloo nguur gi. Fa kaana nekkoon alamu bani Israila di ëpp xam-xam ci waa banu Israila yawma idin keroog bis boobu. Bu njëkk sax, bu njëkk ëpp leen woon xam-xam, waaye ba Yàlla waxee lii rek ci leen ëpp xam-xam ñoom ñëpp. Waaj mënoom gën leen a rafet, waate moom gën leen a mat xalxan ci mbind. Ndax Yàlla wax lii, Yàlla lu wax muy dëgg.
Dégg nga, liir Yàlla war na ci ne ci xam-xam rek lay fale. Boo bëggee falu daal, demal wuti xam-xam. Lamma nazala, ba mu wàccee fii ci moom haazihil aaya, bi le aaya, saara mujj na a'lamahum di ëpp xam-xam ci ñoom, wa ahsanahum te gën a rafet ci ñoom jisman ci jëmm. Ba Yàlla waxee yonentu bi Samwil ne ko Yàlla tànn na ko muy buur, def ko mu ëpp leen xam-xam ak jëmm, ci leen ëpp xam-xam, gën leen rafet jëmm. Wallaahu Yàlla yuuti dana mu jox mulkahu nguuram man yashaa ku ko soob. Bu leen critique Yàlla, Yàlla tànnut kenn, mooy xool fu ko neex rek mu def ci nguuram. Banu Israël, looloo waral ba yonent bi feeñee Màkka gëmuñ. Ñu ne Yàlla yónni wutoon, daawul yónni ci arab yi, ci ñoom la daan yonent yi di génnee. Kon ñoom duñ gëm yonent bu jógee ci arab yi de. Looloo xalak doomu aadama bu alku rek, looloo ko xalak. Mbir mi fii rek la war a génnee. Wa ma haza, ànd ak lii nag, laa ixtiraada di critique ala laay ci Yàlla tabaaraka barni wa taala kawe na, ndax yu'ti dana mu jox mulkahu nguuram man yashaa ku ko soob. Te sax Yàlla kenn warul koo critique, mooy xool ku ko neex rek mu fal ko. Wallaahu Yàlla waasiun aji yaatu la mu ngëneelam, fadluhu ngëneelam lu yaatu la de, alimun aji xam la mu bi man ci nga xam ne woo moom ahlun yelloo na la woo ñeel ko. Ngëneelu Yàlla xatut, xemut ci waaw ab aw nit rek, waaye Yàlla ngëneelam lu yaatu la te xam na ku ko yelloo, kon ku ko yelloo rek la koy jox. Xanaa laaya ji dagg na lay képp koo xam ni rek fettarlu ne ngëneel faw mu feeñ ci diw doomi diw pour mu nangu. Loolu du dëgg laa wax. Yàlla ngëneelam lu yaatu la, dana ko jox ku ko neex te xam na ku ko yelloo, kooku la koy jox. Du yéenee ne tànnal Yàlla, Yàllaay tànnal boppam de. Wa qaala wax na lahum ñeel leen nabiyuhum seen ab yonantu, talabu sàkku nañ minu ci moom aayatan luy tegtal ala mulki ci nguuram. Ndax woote nag bu nekk war na ànd ak kawteef bu ko lay. Waaw, loolu di dëgg de. Yàlla, yonent bi nag nitam yi laaj nañ ko ne ana kawteef guy wane ne Taaluuta mooy buur? Mu ne inna ayata mulki, naka kawteef ak nguuram, an yaatiyakum mooy mu dikk, mooy mu andi leen a taabuuta taabul ba, mooy kees ga, a sunduqa kees. Dañ leen andil kees goo xam ne fii nekk na si sakinatun ak dal. Sakinatun mooy tumaninatun ak dal, dal ak xol li qulubikum ñeel seen xol yi, min rabbikum bu tukkee seen borom, wa baqiyatun ak ndesit mimma taraka ca la bàyyi na ko alu Musa, Musa, alu Musa, yaani lum ci namu Musa mooy Musa rek, wa alu Haruna ak Haruna, alu lum ci namu, yaani lum ci namu Haruna mooy Haruna rek de. Su ko defee Samwil na leen laaya guy tegtale nguuram mooy mu andi leen taabul, mooy kees gi nga xam ne, dégg nga, waaw, kees la woon gu yonent yi doon yor, photo yonent yëpp nekk ca biir kees googu. Da ngeen fa fekk dana kees googu dana leen andil dal. Loolu war naa jàngal mboolem foo di gàtt xam-xam yi wax ne mbir moom ci Yàlla lay jógee direct ñëw ci nit ki. Barke amut fenn. Ñu koy kees gi moom du hadis moo wax, du dara moo wax, Alquran moo waxal boppam ne kees gi am na dal ñeel xol yi. Kon kees googu am na barke de. Barke bu demee ba mën a am ci kees nag, waxuma la ak doomu aadama. Xaw ma lu tax foo di yeewooguñ ba léegi. Kees googu am na ndesit ci li fi Moussa bàyyi woon ak Haruna, muy ñaari dalli Moussa yi ak xeetam wa ak kaalaam nga ak benn ndabal faqiis ci man nag salwa ga doon wàcc ci ñoom ak ay tojit ci aliwa gi nga xam ne ni waaw dammatiku na ba ko Moussa sànnee. Loolu ma ngoon ca kees ga. Loolu la leen buur bi wax, yonent bi loolu la leen wax Samwil ne laa juy tegte ne daal Taaluuta mooy buur. Yaatiyakum dana leen dikkee, dana, dégg nga, dana leen andil taabuuta kees ga mooy sunduq kees ga. Kaana nekkoon na anbiyaa yi fa yonent yi sunduqun ab kees. Adama allazi mooy nga xam ne nazala wàcc na bii ci moom mina samaay ci asamaan. Adama ba muy wàcc jógee ci asamaan dafa wàcc waa rek benn kees. Fii nekk na ci tasaawiru jamil anbiyaa yi, photo mboolem yonent yi. Kon xam nga ne sëriñ bi moom lim d'accord mooy Adama ci asamaan la nekkoon. Dafa am ñu wax ne Adama ci suuf la nekkoon, waaye nag moom loolu wedd na ko. Adama ba muy wàcc ci asamaan dafa ànd ak kees goo xam ne fii nekk na si tasaawiru jamil anbiyaa yi, photo yi mboolem yonent yi. Moo tax ñuy weddi photo dañuy nar, waxuñ dëgg. Li bon mooy, dégg nga, defal nataal, defar jëmm ji ba mu am ker, Waaye photo nii kay su xaraamoon wala muy bokkaale, bokkaale musul dagan benn jamono. Bokkaale Yàlla moom musul dagan. Sharia lañ cee folli lépp, bokkaale bokkut ca. Daganal bokkaale ba si kanam ñu folli ko moom daganut. Bokkaale du dagan ci àddina, du dagan ci àllaaxira, du dagan ci jamono wala ci jamono. Mboolem yonent yëpp ñoo bokk tawxiid, ñoom ñëpp moom tawxiid benn lañ ci. Ci tawxiid lañ laan wootee. Fa ñu wutee rek mooy sharia, maanaam wala jëf. Loolu moom mën nañ cee folli. Su foto doon bokkaale, yonent yi Yàlla du leen defal nataal, def leen ci kees Aadama di ko xool, nga xam ne yonent yëpp seen photo ngi foofu. Moo tax loolu du dëgg, daganu, du dëgg laa wax. Naka noonu ñeeweddu barkeelu ak tawasulu yawmal qiyaamati, ñëpp daw ci yonent bi, dégg nga, di jaar si moom pour mu dox seen digganteeg safara soosu. Waaw, benn yonent ñemewut a dékku loolu lu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kuy bañ jaar si mbindeef yawmal qiyaamati da nga ko def de. Te bu dee bokkaale, bokkaale dagan na yawmal qiyaamati, loolu mënu nekk. Yàlla du xaraamal bokkaale ci àddina ba pare di ko daganal àlaaxira. Kon fii nekk na ci kees googu tasaawiru jamiil anbiyaa yi, photo mboolem yonent yi. Wa kaana nekk na xad wasala yeggoon na ilaa Moussa ba ci Moussa. Ñu ko doon doonante ba mu yegg si Moussa. Wa kaanoo nekkoon nañ nag iza jaahadu buñ jihaatee nasarahum dimbal na leen Allaahu Yàlla bi sababi haza sunduuq ci sababu bi de kees. Bu ñuy jihaat rek Yàlla may leen dimbal ci barkeeb kees googu. Moo tax kuy weddi barkeelu da ngaa xamut. Naka noonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk naa Xadijatu rek, nekk naa Xalimatu rek, Yàlla def ci Xalimatu barke boo xam ne kenn xamu nu mu toll. Juróom gi xam soow, sàmm mi di sàmm gàtt yi bañ rek tàll ba dafa bekkoor. Loolu lépp barke la de. Kuy weddi barke ci mbindeef daal, man daal xawma loolu lan la, man daal loolu mënuma ko dégg. Falamaa xalabatum ba mu leen notee al amaaliqa, giir amaaliqa ab kuréel lañ, axasu jël lañ a sunduuqa kees ga minum ci ñoom. Wa kaanoo nekkoon na ñoom amaaliqa yasta'inuuna di dimbali ko bii ci moom, wa yaxlibuuna ñuy not aduwwum seeni noon. Wala boog ñoom niti, waaw, dégg nga, Samwili kees googu moom lañ laan dimbali ko buñ laan xeex di not seeni noon. Dégg nga, maanaam dañ ci doon barkeelu rek laa wax de, di ko yóbbaale, Yàlla di leen may ndam ci barkeeb kees googu. Hadis ñëw na bu wér, yonent di wane ne mbooloo danañ jug di xare ji, ci biir mbooloo moomu ñu ne ndax am na ab saxaaba bi yonent bu nekk ci yéen? Ñu ne waaw, am na kenn si saxaaba yi ku fi nekk. Buñ ne am na kenn ku fi nekk rek, Yàlla may leen ndam ci xeex boobu ngir barkeeb saxaaba boobu. Kon nit ku nekk ci biti nit, Yàlla defal leen barke ngir kooku. Waaw, loolu man ku ko weddi rek, man loolu mënuma koo dégg, man xaw ma luy loolu. Te Yàlla defal ko, def ko ci doomu aadama yi fu ne. Su ko defee nit nga ne Yàlla, Yàlla nga ma may ci barkeb diw. Nekk lu may ñaan lu mën a nekk rek de, ndem xam nga ne Yàlla dana joxe barke ci diw, dana jañ musiba ngir diw. Nga ne Yàlla, Yàlla nga ma may barke ci barkeb diw, ñaan lu mën a nekk la. Ñaan lu mën a nekk nag dara nekkut ci. Su fekkoon ne Yàlla du joxe barke ci barkeb kenn, ku ko ñaan ñu ne bokkaale nga. Waaye ndem Yàlla danay joxe barke ngir diw, Yàlla danay joxe barke ngir am mbir sax, ab kees sax, Yàlla danay joxe barke ngir loolu. Dëgg dëgg ne ñaan Yàlla nag ne Yàlla may ma barke, may ma nangam ci barkeb diw. Waaw, loolu rafet njort ci diw moom la. Waaw, ak wàccee sa bopp rek, waaye dara nekku ci. Nañ seetlu alquran, buñ seetlu alquran ak hadis yonent bi daal, coow lu bëri jógee fi. Xaala wana taala kawe na ne fii nekk na sakinatun dal, tumaninatun dal li qulubikum ñeel seen xol yi. Kees googu mën naa dalal seeni xol. Min rabbikum mu jógee seen borom. Dal googu nag bu ko tënk fenn, kees gi daal mën naa dalal xol. Loolu la Yàlla wax de. Wa baqiyatun te muy ndeset, wa baqiyatun ndesetan ci mimma taraka ci la bàyyi na ko alu Musa, Musa, wala Haruna ak Haruna, qad tarakaahu bàyyi nañ ko lahu maa ñeel leen ñoom ñaar de. Bagage yi nga xam ne Musa ak Haruna ñoo ko moomoon, ma ngi ca kees ba. Wa fii nekk na ci naala Musa, ñaari xeeti Musa, wa asaa ñaari dalli Musa. Naala Musa mooy ñaari dalli Musa. Wa asaa ak xeetam wa. Wa imaamatu Haruna ak kaaro ak kaala ak Haruna. Wa xafiisun ak benn xafiis. Xafiis nattukaay la. Minal mën ni ci mën allazi ba nga xam ne kaana nekkoon yéen jul di wàcc Ali ci moom de. Waaw. Dégg nga? Dégg nga? War a daa doon ak ay tojit. Minal alwaa ci ay aliwa.
Allati gi nga xam ne taxattamat, waaw, damm na, lamma alqaa, ba mu ko sànnee Moussa. Moussa ba mu jógee ca mi xama ñëw fekk ni tamit di jaamu xërëm, waaw, mu di yëkk, dafa mer ba sànni aliwa ji nga xam ne ci la ko Yàlla, moom la ko Yàlla joxoon, bind ci Tawraat, am ay tojit nag, tojit yooyu mu ngi ci kees googu, baqiitu a ndesit yooyu, waaw, kaana nekkoon na fi sunduqi ci kees ga rek laa wax de, ndesitu aliwa yooyu ak yii ma la wax ma nga woon ca kees ga. Loolu Qurtubi andi na ko ci tafsiram. Dégg nga? Dégg nga? Taxmilu dana ko yenu al malaayikatu, malaaka yi. Malaaka yi ñooy xenu loolu ba ci kanam Taaluta ñu taaj ko. Ngeen di janoog moom. Su ngeen gisee loolu rek xamal ne moom la Yàlla fal muy buur de. Moo tax gis malaaka, waaw, jombut. Ndax ku ne yàgg na koo gis. Ci àdduna nag laa wax. Dégg nga? Su ko defee it, karaama bu li Yàlla it mën na lu ne. Lii karaama la gu Yàlla teralee Taaluta. Ab wali rek la ci jamono jooju. Yàlla teralee ko ta, dégg nga, teraanga gi rek laa wax de. Malaaka yi andil ko loolu ba ci suuf. Iza raaytum, boo gisee, bu ngeen gisee al malaayikata, malaaka yi, taxmilu, ñu yenu, hada sunduq bi la kees, hatta tadahu, bañ teg ko, bayna yaday Taaluta, ci kanam Taaluta. Fa haza li alaamatu mulki, mooy mandarga ak nguuram. Bu ngeen gisee malaaka yi xenu kees gi ba andi ko ci kanamam rek, loolu mooy wane ne waaw, kooku la Yàlla fal. Ak kees lu muy jariñ? Su doon pas-pasu ñi déggu diine rek nga topp, da naan kees jëriñu dara. Waaye nag kees gi Yàlla xam na lu ci nekk rek laa wax de. Inna fi zalika, nekk na ci loolu, la aayatan, aw kawteef, lakum, ñeel leen, ala mulki, ci nguuram. In kuntum, nem nekk ngeen, mu'miniina, di way gëm. Bu dee gëm ngeen rek, loolu tegtal ak tegtal gu leer naññi gu war ne moom la Yàlla fay mang ca, moom la Yàlla fal mang ca. Moo tax doomu aadama sañ naa laaj tegtal ci lu ne balaa mu koy gëm rek laa wax de. Weddi moom baaxut, waaye nag laaj tegtal moom dara nekkut ci. Moo tax Yàlla indi leen tegtal, na leen lii ñu indi nag tegtal la ñeel nguuram. In kuntum, ne nekk ngeen, mu'minin, di way gëm. Fa hamalatu, mu yenu ko, al malaayikatu, malaayika yi, bayna samaay, diggante asamaan, wal ardi, ak suuf, wa hum, ñoom, yanzuruuna, ñi ngi xool, hatta wada'atu, ba mu teg ko, inda Taaluta, ci Taaluta de. Su ko defee malaaka yi yenu kees ga ci diggante asamaan ak suuf, ñoom ñëpp ñuy gis, ba teg ko ci kanam Taaluta. Fa aqarru, ñu nangu nag, bi mulki, ci nguuram, wa tasaaru, ñu njëkkalante, ilal jihaadi, jëm ci guerre, jëm ci jihaad. Su ko defee nag ñu ne waaw, nangu nañ, moom la Yàlla fal. Aywa, ñu ànd ak moom pour jihaati. Faxtaara, mu tànn, min shabaabihim, seeni ndaw, 70,000, 70,000. Su ko defee nag Taaluta daal di tànn ci ndaw ñi 70,000 pour ñu génn xeexi. Falammaa fasala, ba mu génnee, xaraja, génn na, Taaluta, Taaluta, bil junuudi, ci soldaar yi, min baytil maqdis, jógee baytil maqdis. Wa kaana, nekkoon na, harran, di tàngoor, shadiidan, bu tat. Su ko defee nag Taaluta génn na ànd ak soldaar yi, mooy 70,000 ndaw ñooñu, jógee baytil maqdis, mu tàngoon lool. Wa talabu, ñu sàkku, minu, ci moom, almaa, ndox. Ñu ne ko ndox muñ naan. Qaala, mu ne, inna laa, naka Yàlla, mubtaliikum, aji nattu la leen, dana leen nattu, mubtaliikum, aji nattu la leen, ay muxtabirukum, aji nattu la leen, bi nahrin, ci dex. Dégg nga? Dégg nga? Taaluta kat njëkk lii nekkutoon yonantu. Moo tax yow mi weddi wëlli Yàlla andil la xibaar boo xam ne ci Yàlla rek la jógee, dangaa xamut. Taaluta ak wëlli la woon. Dégg nga? Su ko defee nag, ma ngi leen wax naan Yàlla dana leen nattoo ab dex de, di leen xibaar bu jógee ci, xibaar gu jógee ci Yàlla. Ab wëlli Yàlla bu ne la Yàlla may na ma nangam wala xamal na ma nangam, gëm rek moo war, wala sax nga maandu muccal sa der bi, waaye weddi ko moom ñeme Yàlla rek la, rawatina bu Yàlla feeñalee ay kawteef yu bari ci moom. Ndax Taalutu daf ne, inna laa, naka Yàlla, mubtaliikum, aji nattu la leen, maanaam dana leen nattu, muxtabirukum, dana leen nattu, bi nahrin, ci dex. Ku ko xamal lool, ci Yàlla la ko jëlee. Moom Taaluta. Danañ jàng léegi ci kanam, ci laay ca kanam Mariama. Xibaar gi mu xibaar, xibaar gi ko Yàlla xibaar, mu jëlee ci malaaka yi directe, ñu ne ko Yàlla tànn na la.
Laabal na la, tànn na la nga gën sa jigéen ñi jamono. Mariama bu génnee ne maa gën sama jamono, loo koy wax? Ana luy tegtal ba? Soo ko laajee ana luy tegtal ba, jërul ñu lay tontu, ndax yow dof nga rek laa wax de. Ak teraanga gu Yàlla defal ak waliyoom, kooku du lu ñuy laaj tegtal laa wax, ndax ci Yàlla la ko jëlee, mënoo yegg ci Yàlla, mënoo koo xam. Yàlla xemalewul nit ñi. Mariama, Yàllaa ko xamal na ko moo gën ci jigéen ñi jamonoom. Yàlla xamal na ko ne Yàlla tànn na ko, laabal na ko. Nga ne loolu su ko nettalee nga naan ko luy sa tegtal, yow da ngaa dof rek laa wax, jërul ñu lay tontu. Moo tax ku lay laaj ak karaama ci ab wëllu Yàlla, luy tegtal ba ne karaama googu Yàlla defal na ko ko, wala wëllu Yàlla ne boo wirdaa wirde sàngam xam nga ci may sàngam, mu naan la nga ne loolu fu mu jugee, bul ko déglu, ndax loolu du lu ñuy waaw mu naaqasa di laaj ak lii mooy tegtal ba ak laa mooy tegtal ba. Yàllaa ko ko xamal, Yàllaa ko ko xamal, jeex na. Lañ war a laajte nag mooy ndax Yàlla dana xamal ab wëllu yoom am ngëneel. Loolu mooy loolu la ñu war a débat. Su dee Yàlla mën naa xamal nag wëllu yoom ak ngëneel, kon ku wëllu Yàlla bu taxawee ne Yàlla xamal na ma ngëneel sàngam, xamatul lenn loo koy weddee lu may ñeme Yàlla. Te Yàlla nag dana xamal wëllu yoom am ngëneelam de. Bokk na ci Taaluta, Yàlla xamal na ko dex boobu, moo wax aw nitam rek laa wax de, mu dib nattu bu leen Yàlla nattoo, taa wëllu Yàlla rek laa wax de. Gannaaw gana Yàlla fal na ko mu dib yonantu. Bokk na ci Mariama, moom ab yonantu la, ndax ab wëllu la, ndax yonantu bu jigéen moom mosul xam. Waaw, Yàlla xamal na ko ne ko yaa gën say nit yi jamono de, mu wax ko, Yàlla xamal ko loolu, ku ko laaj tegtal, dégg nga, da ngaa dof rek, ñàkk dégg diine. Bokk na ci waaw góor goo xam ne daf doon ziyaare mbokkam te Yàlla rek tax, malaaka bi daal di dajeeg moom ne ko foo jëm? Mu ne ko sama mbokk sàngam laay ziyaare ji. Mu ne ko ndax da nga am xaajo bu tax nga di ko ziyaare? Mu ne déedéet, waaw bëgg ko rek te Yàlla tax. Bu ko defee nag malaaka bi ne ko man malaaka laa, Yàlla ma xebal pour ma xibaar la ne la Yàlla bëgg na la comme ni nga bëggee sa mbokk moomu. Waa jooju bu ñëwee ne leen Yàlla bëgg na ma, ngeen naan ko luy sa tegtal lu ñu la war a wax, kooku Yàllaa ko xamal nga neen loolu. Kon ni la Yàlla xamalee nga neen sa bopp, waaw goo xam ne ni amul benn hadis wala laay alquran bu ci rot, waaye lu la Yàlla xamal rek la. Noonu la la Yàlla xamalee, mën a xamalee ngëneel ci ab tur Yàlla, noonu la la Yàlla mën a xamalee ngëneel ci lu nekk rek de. Loolu lépp laaya ja ko dëggal mooy wattaqullaa wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Yow ragaloo Yàlla, xamoo loo wax nar la, bu mu tax nga ne lu ñëpp wax nar la rek laa wax de. Sa jikko bul ci àtte nit ñi, waaye doomu aadama yi ñu si bëri daal nañ mel rek la ñuy àttee. Ñoom wóor na leen lii buñ ko waxee ay nar la, ndax guñ fa. Tax na nag ñu ne ku ko waxati rek nar la. Wallaay na nga mel du ñu noonu la ñëpp mel de. Mel ne rek ganaar gu taxaw ci ab seetu, bu tëbee dóor seetu ba gis boppam, mu yaakaar ne daa am beneen séq bu ko bëgg a dóor, muy gën a dóor di gën a dóor ba bopp ba toj far ba mu ga jaaree fa dee. Waaw, noonu la doomu aadama yi ñenn ñi mel de, ndax seen jikkoy bopp rek la ñuy gis. Su ko defee nag yaakaar nañ ne la nekk ci ñoom moo nekk ci mboolem nitu Yàlla yëpp. Bu ko defee kuñ gis rek ngay ku baax ñu ne baaxoo, ndax yaakaar nañ ne ñoom nañ mel rek noonu nga mel, fekk demeewul noonu. Yàlla xibaar na Taaluta ne ko dégg nga, Taaluta wax gaañu ne leen Yàlla daa leen nattoo ab dex lii zéra pour mu feeñal almuti aji topp min kum ci yéen wala asi ak aji mooy woo moom dex boobu bay na Ordon, mu ngi si diggante Ordon wa Palestine ak Palestine. Fa man shariba kan naan na minu ca ndoxam dex ba min maa yi ca ndox ma falay sa nekkul min nii di bokk samay topp, min arbaa yi bokkul samay topp de. Wala lam yat'amu ko mosut ko, lam yatuqu maanaam mosut ko, fay noonu nag moom min nii mu ngi bokk samay topp. Taaluta ne ku ci naan ci man, ku ci naanut, ku ci naan bokkut ci man, waaye ku ci naanut nag ci man la bokk. Illaa man iqtarafa lu mooy ko tànq na xarfatan ak tànq bee di ci loxoom, faktafa mu doylu biyaa ci tànqin boobu, wala mesir te yokku na aleyaa ci moom, fay noonu nag moom min nii mu ngi bokk ci man. Ku tànq ab tànqin rek naan ci kooku ci man la bokk, waaye daal ku ci naan loolu bokkut ci man. Fa sharibu ñu naan minu ca dex ba rek laa xoolee, lama waa foofu bañ dikkalee annaara dex ba, sharibu naan nañ bi kasratin ci lu bëri, illaa qalilan lu moo ñu tuuti minum ci ñoom. 70,000 lañu woon, ñoom ñëpp naan nañ ba mu des ñu tuuti. Ixtasara ñooñu xem nañ alal xarfati ci tànqin bare, mbooloo mu tuuti moomu benn tànqin googu daal ci lañ naan. Taruwee nettal nañ ne annaa ne tànqin boobu kafathum doy na leen Min shurbihim seen naan, wa dawaabihim ak seeni daaba. Waaw, ñooñu nag wa kaanu nekkoon nañ salaasa mi'a 300 wa bidaata asra ak fukk ak lu teg, muy 313 wala 14. Adada ahli Badar, limu waa Badar, wa adada rusul ak limu yonent yi de. 300 la ñoon ak 13. Noonu la waa Badar tolloon, noonu la yonent yi toll. Dina wutee nañ ci nag ci lim ba. 313 yooyu, benn tànqin boobu ci lañ naan ba màndi, ci la seen daaba naan ba màndi. Loolu du karaama wali Yàlla, karaama la de. Moo tax karaama wali Yàlla ko weddi, waaw, nar ngaa weddi laa yu bëri ci Alquran ak lu ëpp ay junne junne hadis. Dégg nga? Falammaa jaawazoo, ba mu ko rombee, huwa moom, wallazina gaa ñi nga xam ne amanoo gëm nañ maa waan ak moom, woom ñoom allazina mooy ñi nga xam ne iqtasaru xem nañ alal xarfati ci tànqin ba. Moom ak ña tànq rek ñoo jàll, ñeneen ñëpp nag dëpp nañ, bokkuñ ci moom. Ña gëm ànd ak moom ak ña tànq lu xem naan mooy benn tànqin, ñooñ ñoo jàll, mooy 313. Bañ jéggee dex ba nag, xaaloo ci lañ wax ne laa taaqata di de kattan lanaa ñeel ñool yow ma tey bi Jaaluuta ci Jaaluuta wa junuudi ak i soldaaram. Bañ jéggee dex ba ñu ne xam nga ne mbooloom Jaaluuta mii ak i soldaaram ñun mënuñ ci dara, 313 luñ man, xamuñ kattan bi xitaalim ci xeex ak ñoom, wajabunu tañ tàppet, wala ñu jaawisu torom muñ ko, ñu tàppet rek daal di daw ne ñun mënuñoo xeex ak ñooñu. Xaala wax na allazina gaa ñi nga xam ne yazunnuuna danañu wóolu, maanaam yuqinuuna danañu wóolu, annahum ne ñoom mulaaqullaahi aji dajeeg Yàlla lañ, bil baati ci dekk, wahum ñoom allazina mooy ñi nga xam ne iktafaw doylu nañ bil xurfati ci tànqin. Dégg nga? Ña nga xam ne ab tànqin rek lañ naan, ñooñu ñoo ne, dégg nga, ñoo wax ne kam bëri na min fiatin ci mbooloo, kam mooy kasiran ak bëri, min fiatin ci mbooloo, fiatin mooy jamaatin mbooloo, qalilatin bu néew, xalabat not na fiatan mbooloo kasiratan bu bëri, bismillaahi ci coobare Yàlla, maanaam bi iraadati ci coobareem. Kon mu mel ni ñoom ñëpp a jàll. Waaye nag mbooloo mi nga xam ne ñoo naan ñoo am njariñ, ñooñu ñoo teew ci xare ba dëgg-dëgg. Ñooñu ba gaa yi tàppatee ñoom dañ ne bëri na mbooloo mu tuuti not mbooloo mu bëree bëri, waaye ci kàttanu Yàlla rek laa wax de, ndax lay not nekkul ca mbooloo ma, ci Yàlla la nekk. Kon nañ góorgóorlu rek de. Wallaahu Yàlla maa saabirina aji ànd ak way muñ muñ ñe la bil awni ci ndimbale leen, wa nasri ak jàppale leen. Yàlla dana dimbale ñey muñ. Dégg nga? Wala ma barazu bañ feeñee li Jaaluuta ñeel Jaaluuta wa junuudi ak i soldaaram, mooy zaharu feeñ nañ li qitaalim ngir xeex ak ñoom, wa tasaafaw tañ sàppewu, ñu def ay sàppe nag pour war a xeex. Xaalu wax nañ ñoom mbooloo mu gëm ne rabbana yow suñu borom, afriq Yàlla nga sotti, asbib sotti na alaynaa si ñun sabran ak muñ, wa sabbit Yàlla nga dëgëral aqdaamanaa suñuy ndëggu, bi taqwiiti qulubinaa te mooy nga dëgëral suñ xol alal jihaad si jihaad. Yàlla nga ñemeloo suñ xol, ndax bu xol yi ñemee rek kenn du daw, waaye boo tàppatee rek daw de. Loolu mooy Yàlla nga dëgëral suñuy ndëggu, mooy Yàlla nañ ñemee ba duñ daw. Wansurnaa Yàlla nga ñuy dimbale alal qawmi ci nit ñi al kaafiriina yeewee weddi. Jaam lépp lu muy def dafa war a dimbali ko Yàlla ak nu mu mën a doon. Bul ci xeeb dara. Ñoom loolu lañ def de. Faazamuhum ñu damm leen, faazamuhum ñu not leen, faazamuhum ñu gañe leen. Ay kasaruhum damm nañ leen. Maanaam nitu Taaluuta yi not nañ nitu Jaaluuta yi. Bismillaahi ci coobare Yàlla, maanaam bi iraadati ci coobareem. Wa qatala mu rey Daawuda, Daawuda. Waaw, wa kaana nekkoon na fi askari Taaluuta ci, waaw, mbooloom Taaluuta, Jaaluuta, Jaaluuta. Daawuda daal di rey Jaaluuta, aljabaar mooy aji jàmbaar. Daawuda moom sax laa doon wax ne mooy yonantu, maa ngi doon juum di wax Taaluuta. Daawuda laa ci na mu de, moom mujj na nekk yonantu moom. Wa ataahu mu jox ko, ataahu jox na Allahu Yàlla Daawuda, Daawuda almulka nguur fi bani Israila ci banu Israila wal hikmata ak yonantu. Ba xeex ba amee, Daawuda mu ngi bokk ci mbooloom Taaluuta ma. Daawuda moomu Yàlla jox ko ak nguur ak hikmatu, muy xam-xam buy jariñ, maanaam yonantu. Kaana nekkoon na nubuwatu yonantu, wal mulku ak nguur, laa yajtamiaani duñ dajee li ahadin ñeel kenn fi bani Israila ci banu Israila, hatta ijtamaa bañ dajaloo li Daawuda ci Daawuda alayhi Yàlla nekk moom salaamu jàmm. Saara mujj na malikan di buur, nabiyan di yonantu, baada mawti Samwil, gannaaw dee ak Samwil, wa mawti Taaluta ak dee ak Taaluta. Taaluta moo doon buur ba, nitu Yàlla la nag. Dégg nga, ba Taaluta dee, Yàlla fal Daawuda mu di buur. Ba Samwil yonantu dee, Yàlla fal Daawuda muy yonantu. Moom boole na diggante yonantu gi ak nguur gi. Warisahuma doon na leen rek laa wax de. Wala moom mu xamal ko moom Yàlla mimmaa yashaa'u lu ko soob, ka sanaati labuusi ni ngi defar ay mbubu koŋ. Yàlla xamal ko lu ko neex ci xam-xam moom Daawuda, may ko mu mën a defar mbubu geer. Wala laa difaa'u laahi, su nekkutoon ak jeñeg Yàlla, annaasa nit ñi, ba'dahum ñenn ñi, bi ba'din ci ñenn ñi, la fasadati kon mu yàqu al ardu suuf. Su nekkutoon ak Yàlla, ñenn ñi lay défendre ñenn ñi, suuf si yàqu. Waaye yenn wëlli Yàlla yi, ñoom la Yàlla rusee ñenn ñi, baalagul leen. Ñenn jullit ñi jihaad, ñoom la Yàlla rusee ñenn ñi, dégg nga, ba xéeféer yi notuñ ñu. Lawlaa anna laa burutoon Yàlla, yadfa'u dana jeñ albalaa nattu an ba'din ci ñenn, bi sababi ba'din ci sababu ñenn, la fasadat kon mu yàqu al ardu suuf, bi xalabatil mushrikiina te mooy xéeféer yi not, wa qatli muslimina ñu rey jullit ñi de. Jëlee nañ ci hadis boo xam ne Tabaraani solo na ko ci, waaw, Kabir ak si Jaamu Saxiir. Waaw, ñu jëlee ko ci Ibnu Omar, mu ne yonent bi nee na Yàlla dana défendre, waaw, 100 kër ci barkeb jullit bu nekk seen biir. Benn jullit bu baax rek, Yàlla dana défendre 100 kër yu ko wër ngir barkeem. Loolu la Yàlla wax ne su dul nag Yàlla dana jeñee mbugal ñenn ñi ngir ñenn ñi, konoon suuf si yàqu. Yàlla dana war a wàcce mbugal moo xam ne xeet wi àttanuñ ko. Aji mati jamono jooju ci la ko Yàlla wàcc. Su ko defee kooku dékku ci dem ci war a dékk, la ci des wàcc ci ay xalifaam, ñu di ko wàññi ba mu des tuuti, nit ñi oyof, ba mu oyof ba nit ñi attan ko, mu door a daanu ci xeet wi. Loolu la Yàlla wax ne su nekk soo nag Yàlla ngi jëñee ñenn ñi, ñenn ñi, bul toog Yàlla ngi dàqalee mbugal ñenn ñi ci ñenn ñi, suuf si yàqu de, ndax mbugal mi attanuñ ko, waaye ñoo koy dékku rek laa wax de. Walakin laa, waa Yàlla, zu fadlin, borom ngëneel la, alal aalamiina, war mbindeef yi. Yàlla ko am ngëneel la ci mbindeef yëpp. Yadfa'u dana jeñee ba'dahum ñenn ñi bi ba'din ci ñenn ñi rek laa wax de. Ñenn ñi ñoo tax mbugal mi wàccut ci ñenn ñi. Moo tax ma ne la Yàlla dana joxe barke, waaw, ñenn ñi ci ñenn ñi. Yàlla dana jox barke ñenn ñi ci ñenn ñi rek laa wax de. Su ko defee nag nga ñaan Yàlla, Yàlla nga ma barkeelal ci diw, wala Yàlla nga ma may ci barkeb diw. Loolu dara nekkul ci, ñaan lu mën a nekk la. Yàlla, Yàlla nga ma jeñeel musiba ci barkeb diw, dara nekkul ci, ñaan lu mën a nekk rek la laa wax de. Waaye it awul li Yàlla xibaar la, xibaar bu jógee ci Yàlla, loolu dara nekkul ci. Ndax Yàlla may na ko Taaluta, wala lii la woon rek, waaye Yàlla xibaar na ko. Tilka yile aaye, haazihil aayatu yile aaye, ayatullaahi kawteefu Yàlla, natluhaa danañu ko nettali, ay naqussuhaa danañ ko nettali alayka ci yow Muhammad, bil haqqi, mbir muy làmboo dëggu, maanaam bi sidqi muy làmboo dëggu. Wa innaka naka yow Muhammad, la minal mursaliin, yaa ngi bokk ci yonent yi de. Aaya yi kawteefu Yàlla la, ñu jàngal la ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp di dëgg. Loolu war na na yow ci yonent yi nga bokk rek laa wax de, ndax lii ko Yàlla xamulul mënu koo xam, te yow yonentu Yàlla nga, Yàlla la ko xamal. Waaw, loolu doy na pour ñu gëm ne Yàlla yónni na yonent bi. In uridu illa al-islah mastata'tu, wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leen Baay Barhama, jërëjëf Baay war nañu. Jërëjëf.